Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeelewaat ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ nekk, te mooy weeru safar. Muy ñuy def nag jotaay yi nga xam ne ñu tuddee ko safariyaat, di ci waajale màggalu Tuubaa, di ci waxtaan ak ay boroomi xam-xam ak ay gëstukat ci ay tomb yoo xam ni lépp ci dunduk sëriñ bi lay aju, mu nekk tomb yoo xam tomb yu wuute lay doon. Tey jii nag ñu jël tomb boo xam ni manees naa xam ne mooy tomb bi gën a am solo ci ñuy waxtaane, ndax moo waral li ñuy waaj. Xam nga, boo tuddee màggal gi, am na luy njëkk a nekk sa xel, mooy sant. Sant gi nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon ci weer wi nii, ci bisu 18 ci weeru safar, mooy 18 safar. Cant googu nag moom la ñuy waxtaane tey, di ci ànd ak suñu mbokk di boroom xam-xam Sëriñ Fallou Bousso Tamba. Ñu bëree bëri xam ko ci yoon wi, ci ay waxtaan ak gi ngi nit ñi ak ay jotaayu xam-xam yu bëree bëri. Mu bokk ci ñi nga xamante si nii ñoo ŋànk mbirum xam-xam ci tariixa bi nga xam ne mooy tariixatul muridiya. Ñu fas yéene ànd ak moom nag ci waxtaan bu am solo boo xam dinañu waxtaanal sant. Ñu fas yéene ko ànd ak moom nag ci xaaj yi nii, ndax ci njëlbéenu waxtaan wi dinañu xamal lan mooy solo sant ci alquran ak sunna, ni ko alquran jàngalee ak ni ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngalee. Ginnaaw bi it danañu xamal, bu ñu xamalee lan mooy sant ak solo si mu am ba noppi, nan lañ koy defee, ndax amaana ñu bëree bëri ñoo ngi dégg lan mooy sant, wala ñoo ngi bëgg a xam it bu ñëwee màggal nan lañ koy defee wala nan lañ koy waaje. Kon dana yàllu ñu xam bu ñu bëggee sant Yàlla wala bu ñu bëggee sant la sëriñ bi Yàlla, nan lañ koy defee. Kon tomb bi nga xam ne moom moo ciy tegu te mooy ñaareel tomb bi, dinañu xamal nan la ñuy sant Yàlla. Bu noppee nag indil ñu ak sant ci biir njàngaleem sëñ bi, sant ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ndax it buñ xamee ni ñu koy defee it, war nañoo fexe ba mu dëppoo ni ko sëriñ bi defee ak ni mu ko jàngalee, fexe ba lépp lu ñuy def rek mu dëppook na mu ko jàngalee, ndax moom daraam génnul alxuraan ak sunna. Bu mujj bi nag te mooy ñeenteel bi it, mu dikkal ñu nan la ko sëñ bi dunde, mënees na ko waxee noonu, ci biir Nuuru Daarayni, ndax xasida Nuuru Daarayni am na sant, sëñ bi wax na ko fa lu bëree bëri. Mu indil ñu ci Nuuru Daarayni nag nan la fi sëñ bi Tuubaa dunde sant. Kon sëñ Fallou, nan lay jox nga nuyoo rek, ñu tàbbi ci tomb bu njëkk bi. Bismillah.
Ok, bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi tawi ridwaani wa tamkin. Sëñ Fallou, ñoo ngi lay delloo nuyu bu baax, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci As-Samadiyya TV, waaye di tàmbalee nag waxtaan wi ci nuyu ak ziyaar ak ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mooy nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikh al Khadim. Ñu ngi koy ndokkeel ci weeru tedd wi, weeru safar wi, waaye di ko ndokkeel itam ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisu màggalu Tuubaa bi. Di ñaan Yàlla mu yàgg ko taxawee lool, ànd ak wér ak mucc, ànd ak mboolem njabootu sëriñ bi ak mboolem ñun taalibe yëpp rek. Waaye di beral nuyu ak ziyaar itam Cheikh Abdou Samad moom Cheikh fa kër gi, te jotaay yi yëpp ñu di ko defee ci li nga xam ne mooy ndigalam ak kilifteefam. Di nuyu, di leen nuyu bu baax, di am mbégte itam ci bokk ak yow jotaay bi, bokk sab sang ab jotaay moom xam naa dana am solo lool, dana dal xel lool, incha allahu taala. Kon ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi ñuy teewlu ñëpp daal, di ñaan Yàlla waxtaan wi doon waxtaan boo xam ne dana am njëriñ.
Amiin, amiin.
Ñun ñu koy wax ñu jëriñu ci, waaye képp ku koy teewlu itam mën cee jëriñu.
Amiin, amiin.
Barke Cheikhna al Xadim yi, bismillah.
Jërëjëf sëñ Fallou. Kon noonu nga ko waxee rek, ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bu baax jëwriñu liggéey bi, muy sëñ Abdou Samad Mbacké moom sëñ Souhaïbou, ba yéen jëm am ngir liggéeyal ko sëriñ bi ci jumtukaay bi, suñu borom yombalal ko ko te def la ko ci tawféex. Kon sëñ Fallou, xam naa dañuy dugg ci waxtaan wi rek. Bu ñu mënee xam li njëkk rek mooy solo sant ci biir alxuraan ak sunna, ndax xëy na alxuraan ak sunna mooy ñaari sources yi nga xam ne moo njëkk ci islaam. Ab jullit lépp lu muy def ci jëf, ci ñaar yooyu la ko war a roye, ci alxuraan ak sunna.
Kon nga xamal ñu solo sant rek ci biir alxuraan ak sunna.
Jërëjëf sëñ Fallou. Naa bu ñu delloo ci njàngaleem alxuraan ak njàngaleem sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Xam ne ni nga ko waxee mooy delluwaay yi nga xam ne ñoo jiitu ci delluwaayu jullit. Danañ ca fekk sant mu am fa wàccuwaay bu kawe kawe kawe. Waaye danañ ci gis itam ne alquran ak sunna leeral na lool solo si nga xam ne sant am na ko. Mënees na ko tàmbalee ci ne bu ñu dee xool ni alquran di indee sant, indi na ko indiwun bu yaatu ci anam yu wuute ak ci waxin yu wuute. Léeg-léeg dana tudd baatu sukkur bi nga xam ne mooy tekki cant, cantuk jëf. Léeg-léeg it mu indi sax beneen baat boo xam ne dana wuuteeg moom, waaye maanaam boo ko seetee day ëmb maanaam sant, te mooy lu mel ne zikr. Ndax zikr tekki tudd Yàlla, waaye dafa ëmbaale it mboolem loo xam ne day tax nit ki xelam di dem ci boroomam, te loolu sant da caa bokk. Waaye li ci gën a fës ci solos sant ci alxuraan mooy lu ci bari da ngay gis foo ko suñu borom di lëkkale ak tudd Yàlla, zikr ak shukr. Bu ñu jëmee suratul Baqara, am na fi waxee fadkuruni adkurkum washkuru lii wala takfur. Suñu borom dafa am lu muy digle di ko digal ñëpp, jullit ñëpp wala doomu aadama yëpp sax, na ngeen may fàttaliku, na ngeen may tudd, su ngeen ko defee ma di leen tudd, ma di leen fàttaliku. Waaye daf caa teg ne may sant. Xam ne kon bu ne fadkuruni washkuru lii la ci teg, te loolu mooy na ngeen may fàttaliku, waaye na ngeen may sant itam, te bu leen ma weddi. Loolu kon day wane solo cant. Ci biir aaya boobu ak ci yeneen aaya yi xeetoog moom, des na ci gisit ne suñu borom lu ci bari buy tudd sant gi nga xam ne mooy baat bi shukr, day jël kufru def ko mu nekk safaanam. Te kufru mooy tekki kéefër, donte baat bi yaatu na, maanaam mu yaatu la amee. Waaye ci aay bi ma jàngoon léegi ci Baqara rek, gis ngeen bi mu waxee ne fadkuruni adkurkum washkuru lii wala takfuruni la ci teg, mooy na ngeen ma sant waaye bu leen ma weddi. Day mel ne kon kii sant weddi wut Yàlla, waaye ki nga xam ne nekkut di sant mi ngi xalab, mi ngi weddi. Weddi nag ay niveau la yu wuute. Waaye daal ki nga xam ne santut moom, mën nañu wax ne am na xeetu kufru gu mu am. Xeetu kufru gu xam ne bu ñu doon tekki ci wolof, mën nañu ko xam ne day xalab, wala koo xam ne dafa xëy na xaw a gore, dañu baal ma ci waxi ni, koo xam ne Yàlla daa defal xéewal nga war koo delloo njukkal, nga di ko def ci loo xam ne neexul Yàlla. Bu ñëwee ci maanaam sant, loolu dana ci leer. Kon fu mu lu ëpp ci alxuraan bu ñëwee safaan ba safaanam mooy kufru. Kon jëm nañ sax, gis nga ci suuratu Luqmaan, bi mu waxee yu bare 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 yoo xam ne day wane, yoo xam ne day tegtale ay maanaam kàttanam, sañ-sañam, ba àggal dafa ne inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Yooyu mu wax day ay kiimaan a ngi ci yu tegtale tawxiid, yoo xam ne day tegtale kennuk Yàlla ak kattanam ak sañ-sañam. Waaye ana kan lay won la kiimaan yooyu di leer? Mooy képp koo xam ne da nga nekk sabaar, nekk shakur. Gis nga ni muy lëkkaale, ni muy lëkkale sabaar ak shakur, maanaam sabru ak shukru. Ku te ku ne xam ne sabru mooy muñ, nga xam ne mooy genn wàllu ngëm. Dañuy wax sax, Imaam Xasaali sax day wax ne ngëm boo ko seetee ñaari xaaj la am, mooy sabru ak shukru. Sabru mooy maanaam chatru bi, mooy benn xaaj bi, shukru mooy chatrul axir, mooy beneen xaaj bi ci des.
Kon foo fekk ab muñkat, ab santkat la.
Mu ngoog, ñaar lu ci ëpp foo fekk kuy muñ day doon ab santaakoon. Moo tax sabaar shakur sax la wax. Xam da ko def siixa mubaalaxa, mooy ko xam da cee dëkk, da ciy sax, daa sax ci sant, ci muñ, waaye day sax ci sant itam. Waaye gis nga bi mu waxee loolu, bi mu ne inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur, moom demaate ba ca kanam dafa ne wa maa yajhadu bi ayatina illa kullu xattaarin kafur. Waa ne xattaar kafur kon mooy safaanub sabaar shakur. Ndax mooy ki nga xam ne day weddi yi nga xam ne mandarga yi yuy tegtale ni suñu borom nekk kenn ak ni mu wéetee, di ko wutal morom daal. Kooku mooy koo xam ne fu mu toll day saalit, di xalab, du sant, waaye itam day weddi itam, te itam du doon itam kuy muñ koo xam ne, ndax safaanu bu muñ mooy di saalit wala ngay jàmbat.
Jàmbat.
Waaw, jàmbat yu mel noonu.
Loolu sax boo seetloo ci sëñ bi ni muy waxee, xam naa dañ ñëw mu gën a yaatu. Ci shukru ni mu nekkee safaanu kufru, ñoom ñaar ni ñu nekk ay maanaam ñaar ay safaan. Gis nga sëñ bi wax naan lahu shukuri bi laa kufuri, xëy na bu ñëwee ci Nuur Daara bi dina ci gën a leer. Lahu shukuri bi laa kufuri, gis nga. Sama borom maa ngi koy sant waaye du ma ko weddi. Kon loolu day mel ne dafa roy rek njàngaleem alxuraan ni mu ko indee ci aaya yooyu ma tudd. Beneen bi ci des ci solo sant ci alxuraan mooy lu bari ci yi suñ borom di dige. Yu ci bari ñaare bu koy diggee da koy tënk ci dara. Masalan buy wax naan su ngeen amee jafe-jafe ñëw leen ngeen ñaan ma, su ngeen ma ñaanee danaa leen may, waaye nag incha yu ci bari incha la ciy teg. Waaw, bari yaa tad'uuna fa yakshifu ilayhi ma tad'uuna ilayhi, ma fa yakshifu ma tad'uuna ilayhi incha. Maanaam su ngeen amee jaaxle ba ñëw di ma ñaan ngir ma dindil leen jaaxle googu, danaa ko dindi, waaye ci kaw su ma neexee. Ak yeneen sax yu bari yoo xam ne mi ngi ci alxuraan. Waaye sant rek la ñuy gis moom ci alxuraan foo xam ne moom tënk ko ci dara moom. Xam ne moom day wax ne moom bu ngeen santee rek fa saasa rek ma dolli leen. Waaw, moom la in shakartum la azidannakum. Gis nga, wala in kafartum, la ma waxoon ci safaan yi, wala in kafartum ñu ci teg mooy la in shakartum la azidannakum. Bu ngeen santee rek fa saasa rek ma daal di dolli. Nga xam ne maanaam tënku ko ci coobareem daal. Yu ci bari nag ci coobareem la koy tënk. Coobareem suñu borom dafa yaatu, ndax boo xam ne bu ko neexee mu jox la, bu ko neexee mu bañ laa jox. Boo ko ñaanee bu ko neexee mu nangu, bu ko neexee du nangu. Waaye sant moom mooy loo xam ne boo ko defee moom day daal di ndolleen li moom day daal di ñëw fa saas, nga xam ne tënk ko ci dara.
Comme salaatu ala nabi rek.
Mu ngoog. Beneen bi ci des mooy gis nañ ci alxuraan lu bari muy sant, muy tagg ak kañ jaamam yi nga xam ne dañoo melowoo melow shukr, sant. Ku mel ne Seydina Nuux, surtout Isra, dégg nañ muy wax ci moom yàgg mu ne innahu kaana abdan shakura. Moom Nuux day nekkoon na jaam boo xam ne jaam bu mën a sant boromam la. Solo soo sant am sax moo tax suñ borom di xamle ne ñu koy def ci ay jaamam. Waxin woowu sax waxin mu xóot la, ñiy sant dëgg-dëgg ci ay jaamam ñu tuuti lañ, maanaam ñu néew lañu. Mooy bi muy wax naan i'malu ala daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur. Te min ibadi la wax de, te xam nga ibadi moom bokkul ak abid rek. Waaw, abid moom maanaam sama classe gi ñeneen ñi ñoom. Waaw, waaye ibad moom mooy ñi nga xam ne suñu borom bu leen di tudd ñaare, benn da leen di laaf ci boppam, da leen di wér ci boppam. Muy li maanaam yaa goo xam ne day wane ne ci moom, ci moom moo leen moomal boppam. Muy yaa ibaadi, waaw, maanaam nga xam ne day doon ñoo xam ne moom moo leen jagoo. Yaa ibaadi, inna ibaadi, wa qalilun min ibaadi. Yaa googu nga xam ne de xam naa mën naa nekk lu ñu tuddee idaafatu tashrif. Nga xam ne Yàlla da koy laaf ci boppam, mu nekk lu fort tedd. Ndax Yàlla bu demee ba naan samay jaam, wala mu naan sama jaam, loolu fort na. Kon bu ne wa qalilun min ibadiya shakur, waaye shakuru nag mooy ki nga xam ne moom it da koy def lu bari te dëkk ca. Ki nga xam ne daa dëkk sant, nga xam ne du ci jóg. Suñ borom nee na kooku boo ko doon jeex ci sama jaami bopp yi, sama xejj yi sax, ñu néew la ci. Kon léegi naka moo ngi ci des nag, naka moo ngi ci des. Loolu yaakaar naa sëñ Fallu doy na ci tënk rek ci alxuraan. Bu ñëwee ci sunna, mën na cee jël xëy na lu yam rek, xam dana mën a firndeel alxuraan ni li alxuraan andi. Mooy xadis bi nga xam ne soxna Aysa moo ko nettali, te mooy fi muy waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa masa di taxaw guddi di naafila, di naafila ba tànk yi neen di neew yi ba mu sonn loolu daal. Soxna Aysa ne ko waaw, coono bii ngay teg sa bopp ak fitna ju metti ji, te yow suñu borom jéggal la say bakkaar yu jiitu yu mujj yu nangam nangam, wax wax bàggal, comme ni mu ñëwee sot fàtte rek. Ba noppi daal ngay sonn benn coono bi. Lu mu ko wax, afala akunu abdan shakura. Kon nga xam ne la suñu borom taggoon Seydina Nuux, moom itam bëgg na suñu borom tagg ko ci, te tagg na ko ci sax, moo tax ndax tudd na ko ab jaam, waaye xam nañu itam jaam bu mën a sant borom la. Mu ne ko waaw, suñu borom bu ma defalee xéewal yooyu yëpp nag, ci mbaaxam ak ci yërmandeem, luy tee kon ma di ko delloo njukkal, kon di ko delloo njukkal. Kon gis nga sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne kon jaam bi dafa war a nekk abdun shakur, jaam boo xam ne day jox léppam boromam, waaye fu mu toll itam nag day sant xéewalu Yàlla, ndax sant xéewalu Yàlla gi mooy tax mu da kii. Xam naa ma tënk foofu rek, ndax mën naa yaatu lool. Bu ñu jógee ci hadis yi moom duñ ko jeexal. Waaye comme loolu yaakaar naa doy na ci am solo cant ci alxuraan ak sunna.
Jërëjëf sëñ Fallou. Kon yaakaar naa ne ñun ñëpp ñu ñuy seetaat ñëpp jël nañ bind ci xam solo si sant am, ndax doy na sëkk rek ne sant lu am dayo la. Mooy safaanu sant mooy weddu Yàlla. Weddu Yàlla yi nag bëri na, waaye bu mu ci mën a doon rek daa bon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Doy na ci it comme ni nga ko waxee léegi ne Maanaam suñu borom tagg na ñi koy def. Te waxe it ne ñi koy def ci jaami boppam yi, maanaam ñu néew a néew la, maanaam nit Yàlla yi daal ñi ci cant, ñi ci nekk ay santkat, maanaam ñu néew a néew a néew la. Kon loolu rek yaakaar naa ne doy na sëkk ci ñu wala xam solo ñu am xam solo si sant am ak dayo bi mu am ci suñu borom ak suñu borom ni mu bëggee ci jaamam bu koy def ak lim ko lëkkaleel lépp. Te safaanu sant it mooy wedd Yàlla. Kon sëñ Fallou, ndegam léegi xam nañ lan mooy, xam nañ solo sant ak ni ko Alxuraan jàngalee ak ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Kon bëgg nañoo xam it nan la ñuy sante. Xam naa day lëkkaloo sax li nga mujjee.
Waaw.
Ndax yonente bi bu fekkee da daan taxaw guddi, taxaw guddi gi mu jublu ci sant.
Mu ngi noonu.
Kon mën nañoo tàmbalee foofu rek.
Waaw kay, dëgg la, noonu la sax, ndax xam nga foofu ko Alxuraan teg ak ni mu ko wonee ak ni ko sallallahu alayhi wasallam wonee, tax na ba nit Yàlla yi ñoom ñëpp ñu fonk sant ba noppi xamle ko nag. Xam ne bi nga xamee ne melowoo nañu ko itam ngir melowoo loo xam ne suñ borom dafa bëgg, ndax dafa bokk sax ci melo suñ borom yi. Suñ borom xam nga bokk na ci meloom shakur.
Shakur.
Mooy koo xam ne dafa làmbaayu mboolem xeeti cant yi ak lépp luy loo xam ne dafa aju ci ak cant ci anam ga gën a mat nag, ci àqam, ci jëmmam. Moo tax ñoom itam ñu jël cant, nit Yàlla yi, rawatina ñi ñu tuddee ay sufiyanke, boole ko mu bokk ci maqaamaatul yaqin yi. Maqaamaatul yaqin yi mooy daraja yu kawe yi nga xam ne nit Yàlla yi yéeg jëm ci seen borom dañ koy jéggi. Nga xam ne boo demee ci Minan Baaxil Xadim, Cheikh Amadou Bachir, nga xam ne da cee tënk maanaam maqaamaatul yaqin, def ko juróom-ñeent ci ni ko ki nga xam ne mooy Abu Talib al Makki toftalee ci Quutul Qulub. Waaye bi mu agsee ci buntub sukuru, dafa indi wax Imam Ghazali. Wax ne Imam Ghazali day wax ne nee na sukuru muy sant dafa bokk ci maqaama, ci min a'la maqaamaatil yaqin, maanaam ci daraja yi gën a kawe ci daraja yi maqaama yi nit Yàlla yi ci la bokk. Imam Ghazali nag bi mu waxee loolu bàggal, dafa xamle waale sant ci boppam mooy lan, maanaam yan mooy tax cant mën a am. Ndax bala ngaa mën a xam cant gi lan la, dafa am ay mbir yu daje yoo xam ne faaw mu daje, ñu mën a wax ne kon cant mën na faa nekk. Yooyu da caa tudd ñett, mooy xam-xam ak yëg-yëg ak jëf.
Xam-xam, yëg-yëg.
Waaw, xam-xam ak yëg-yëg ak jëf. Xam-xam bi mooy jur yëg-yëg bi, yëg-yëg bi it mooy jur jëf ji. Xam-xam bi mooy jaamu bi Yàlla bi toog xalaat ci xelam mu sell ba yëg ne moom mii am na xéewal gu rëy rëy gu ko suñ borom defal. Te xéewal googu mi ngi tàmbalee ci bind gi mu ko bind moom, boole ko ci doomu aadama yi ba noppi, wala ko def ko ab jullit ak yi ci aju yëpp, def ko nangam ak nangam ba noppi, maanaam teral ko, jox ko ay cër itam. Xam ne kon cër yooyu mu ko jox am na lu ca war. Bu demee ba xam ne xéewal gii bàyyi kowul ci kenn, du ci ma Sàmba, du ci ma Demba, bàyyi kowul ci boppam, waaye ci Yàlla mi nga xam ne mooy al-mun'im. Ndax ni nga xamee ne maanaam ñett yooyu mu tudd, muy xam-xam beeg yëg-yëg beeg jëf ji, ni mu amee noonu itam la amee yeneen ñett yoo xam ne ñoom itam dañuy ñëw ngir mën a mottali yooyu. Mooy jëmmi xéewal gi ak jëmmi aji xéewal ji ak jëmmi ki ñu jox xéewal gi. Waaw, maanaam kii aji xéewal ji mooy kenn ki suñu borom subhanahu wa taala. Xéewal gi nag mën naa doon lu ne moom, comme ni ma ko waxee léegi, nga xam ne mi ngi tàmbalee ci doomu aadama bi ay cëram, cër, maanaam cër yu ko Yàlla jox, nga xam ne xéewal gënu ko rëy, mu war caa sant Yàlla. Danañ wax léegi nu mu ko ci sant, ndax noonu ko waxee léegi ci li Soxna Aysa indi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ay cër a koy def, ay cër ñooy taxaw ba tànk, xam nga ay tànk yu neewi, loolu cër la, te loolu da ko def ngir firndeel, màndargaal Cant.
sant.
Mu ne kon faaw mu am xéewal, faaw xéewal dafay nekk, faaw aji xéewal dafay nekk, mooy jiitu suñu borom. Xéewal am fa, ki ñu jox xéewal gi muy jaam bi, moom it moom nekk fa. Xamee na ko xamee ba noppi nag, xam-xam boobu da koy jural mbégte. Mbégte moo xam ne xol bi lay ne. Mbégte moomu mooy xaal bi, mooy maanaam yëg-yëg bi.
Mooy yëg-yëg bi nga doon wax.
Mooy yëg-yëg boobu nga xam ne mooy maanaam ñaareelu élément bi tax ak cant mën a wér. Su ko defee bu amee xam-xam bi, xam-xam bi jur yëg-yëg bi, muy maanaam mbégte bi, am na ko beral loxo. Mu daal di sawar nag, jóg nag ci jëf nag cant gi. Ci nag moo xam loola ci ay julli lay doon, wala ci koor lay doon, wala fexe daal ba cëram yooyu la ko Yàlla digal. Ndax borom xam-xam yi ci buñ doon xamle cant ci niñ ñoom niñ ko tënkee ci lu gàtt rek, dañ ne mooy xéewal googu la Yàlla jox, moo xam cër yi, moo xam alal ji, moo xam xam-xam bi, moo xam daraja ji, moo xam lu mën a doon rek, comme lu mën a doon, doole ji, nga dugal ko ci fi nga xam ne moo neex ki nga xam ne moo la jox xéewal.
Moo la jox xéewal.
Waaw, nga xam ne daal fexe ba xéewal gi moom doo ci tooñ, Doo ko ci moy te di ko tey. Ndax doomu aadama xëy na Yàlla da ko bindee ak néew doole ak manqué. Waaye daal lam bëgg nga defal ko ko ci xéewal ga moom, loola moom yaa ngi ko cay def. Waaw, loola mi ngi tàmbalee kon ci sa juróom-ñaari cër yi nga xam ne moom la la Yàlla jox, nga xam ne dañ cee war di jaamu Yàlla, fexe ba doo ko réeral, doo ko ruural. Loolu la sëñ bi waxoon. Xam ne dañ la koo sàmmloo, te sàmm bu nekk ba mu xëyee jiital ak juróom, dañ ne ko li ngay sàmm kat bu réerut ruurut, boo ñëwee da nga am pay. Te ni nga xamee ne ak jur day réer di ruur, ay cërit day réer di ruur. Te ki nga xam ne moom lañ ko sàmmloo, jox ko xel mi nag, ne ko nag mooy maanaam yet bi nga koy sàmm di ko wàññi nag, ah, kooku kon war naa fexe ba fa nga xam ne fa la borom xéewal gi bëgg mu jëmale fa xéewal ga, mu jëmale ko foofu. Loolu mooy kon buñ ko doon xam le ci tënk. Waaye Cheikhuna al Xadim da koo leeral ci Masaalik. Li Imaam Xasaali wax bi mu koy tënk, dafa wax ne dëgg dëgg cant fa ka nga xam ne borom xam-xam la, mooy nit ki seede ne lii xéewal gi ci suñu borom la bàyyi ko. Kon xam nga xam-xam bi ñëw na ak yëg-yëg bi. Moo tax bi mu koy daal dafa ne na doon kon loo xam ne da koy yëg ci xolam, aw làmmiñam di ko tudd, ay cëram di ko jëf. Ah, xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min zil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda. Gis nga kon loola muy wax ak la muy jëf lépp na doon loo xam ne day dugg ci biir ngërëmal Yàlla. Fi kulli ma yarda wa ruknan yustabaan. Bi waxee loolu bàggal nag, mu ne am na nag ay daraja moom cant. Ci kem Waa ah.
Kon ak sant tolluwaay nekk mooy Yàlla. Maanaam ak jëf ju ñaaw.
Waaw.
Mënta nekk sant.
Mënta nekk cant moom. Daa dafay def lu naqar Yàlla bu demee naan maa ngi sant moom, loolu moom xel sax da ko du nangu ci njàngaleem lislaam. Waaw, moo tax sëñ bi daan ne ngir cant gi mën a leer ci xel yi ba kenn ku ne xam yow fa ban daraja nga tollool. Dañu ko séddale ñetti étape, maanaam ñetti degré. Am na bu kawe lool, am bu ay yëpp baax nag, kenn ku ne nag yaay seet fa nga tollool. Loolu ci misaal la ko indee, ci la ko leerale. Moo tax mu ne lahu ladal qawmi salaasu darajaat, ulya wa wusta summa dunya bis sabaat. Mooy wax léegi ci wolof. Am na bu kawe, am na bu diggu doomu, am na bu suufe tuuti. Mu ne bu kawe bi mooy ulyaahu an taabudahu ijlaala, wustaahu an taabudahu imtisaala, dunyaahu an taabudahu xubba sawaab ka jannati naimi aw dafa al iqaab. Xam nga lii xorom la, ndax fi ne am na ñoo xam ne jàpp nañ bu maanaam bu mujj bi rek sax daa doy sëkk maqaama. Waaw, te boobu mooy bi ci gën a suufe. Nee na maqaamay cant bi ci gën a kawe mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne day sant Yàlla, di jaamu Yàlla ci cëram yi ak ci xéewal gi ko Yàlla jox, mu ne ci jaamu Yàlla, waaye jublu ci màggal Yàlla. Xam ne Yàlla moo toll noonu. Du caagi ne daf koy def ngir bëgg ci ak pay, wala mu koy def ngir yaakaar ci ay ëllëg àjjana, wala ngir ragal sawara, wala ngir ragal mbugal. Waaye moom daal yëg na ne Yàlla moo màgg toll noo xam ne ci ab dayoom daal yelloo na nit ki fu mu toll di ko sant. Wutu ci dara.
Moom bu Yàlla ne woon du ma fay dara, day sant
moom. Bu ngoog, bu Yàlla ne du ma fay dara sax moom, loolu moom yoonam néew ci. Yoonam néew ci. Kooku mooy ki ci gën a kay. Xam nga ñooñu kon dañ leen di woññi ci ay baaraam. Bu digg doom bi mooy an ta'budahum tisaala. Xam ne moom Yàlla ko digal ne ko jullil ci sa cër yi, wooral nangam, defal na, joxeel ci alal ji, génne ci asaka, saraxe ci nangam, mu def ko. Waaye bu dul woon ndigal la yoonam du kon du ko def moom, day jàpp jàmbaram rek ne ci la nekk. Kooku ba tey baax na, waaye ndax moo ne ci maanaam digg bi. Ki ci gën a suufe mooy ki nga xam ne moom day jaamu suñu borom xubba sawaab. Xubba sawaab. Xam ne moom yaakaar na ak pay rek. Jàpp na ne daal bu jullee des na ko fay, su waree dinañ ko fay, bu saraxee dinañ ko fay. Nga xam ne yaakaar gëm ca yaakaar ak pay ëllëg, te baax na nag, baax la ndax dina tax nit ki sawar, waaye ci gisinu nit Yàlla yi moom, ci maqaama yi gën a suufe, ci maqaama yi cant la bokk. Kon gis nga Sëñ Tuubaa dañoo xamal lan mooy sant ba noppi nag, andi ñu itam maraati shukr, ay étape am. Am na bu kawe lool, jaamu Yàlla ijlaalan li azamati zaatihi, nga xam ne Yàlla moo toll noonu moom nga di ko jaamu, wala doomu nga xam ne jaamu imtisaalan, ndax moo la ko digal rek nga di ko def, wala bi nga xam ne dafa suufe waaye teewul baax na, mooy koy jaamu xob da ngaa bëgg ak fay rek. Kon loolu yaakaar naa ne ci tënk, kon daal bu ñu xamle cant mooy xéewal gi nga xam ne moom la suñ boroom jox jaam bi ak gu mën a doon nag, mu jël xéewal googee di ko sarf, di ko joo, di ko yóbbu, di ko def ci foo xam ne tey Bu suñ borom taxawoon di ko gis moom borom xéewal gi, du ko ne ah déet, bu ko dugal foofu. Ndax naan ko waaw góor, foofu la de, foofu la. Kon mooy di ko def ci lu neex Yàlla, di ci jaamu Yàlla, bu dee ak ay cëram la, mu di ci jaamu Yàlla, di ci dox ci aajoy jaam ñi, di leen ci dimbale. Bu dee ci wërsëgam la, mu di ko jël la ca wala la cay àq suñ borom, mu di ko génne, la cay àq jaam ñi mu di ko génne. Dégg nga, la nga xam ne àq ñeneen ñi la sax, nga xam ne bokkut ak mbindee doomu aadama yi sax, mu di ko génne. Bu dee doole la, mu fexe ba doole jooju bu mu ci tooñ, bu mu ci lor kenn, waaye na koy jëmale ci loo xam ne day dooleel diine, di dooleel itam xeet wi. Naka noonu bu dee pouvoir àddina la itam, mu fexe ba pouvoir bu mu ko nax wala mu mbaa mu koy bewloo ba mu jàpp ne moom kenn la wala moo gën nit ñi, loolu day daal di génn ci daayira sukkur. Kon su boobaa mën na koo dugal ci leneen. Donc boo ko doon topp daal, yooyu yëpp xeeti xewal yëpp bu ci mën di ko jël di ko yóbbu ci. Moo tax gis nga bi Cheikh Amadou Fall sama am di santaane màggal gi, te màggal gi ni nga ko waxee dañ ci ñëw, xam naa muy sant. Dafa ne su ngeen ko dee def, na ngeen ko defee ci anam gii. Kon ma ngay wane ko nañuy sante bi tilaawatil quran wal qasaid wa zikr wa maanaam dégg wa itaami taam, dégg nga, ak maanaam ziyaare gaa yu baax yi, na ngeen di jàng alquran, na ngeen di jàng xasida, na ngeen tudd Yàlla, na ngeen ziyaare gaa yu baax yi, na ngeen joxe aw ñam. Gis nga, kon mooy li nga yor, xéewal gi nga yor, fexeel ba di ko dépensé ci foo wax ci anam goo xam ne anam gu maanaam gërëm la suñu borom. Fii kulli ma yardaa gi day ñëwaat rek ci ni ko suñu jàngale woon ci bayit bi. Kon loolu mooy ci tënk cant.
Jërëjëf Sëñ Fallu. Kon loolu yaakaar naa ne leer na nañ. Ginnaaw bi nga xamee solo sant ni mu amee solo ci alxuraan ak sunna, wax nga ñu it ni ñuy sant Yàlla, te loolu la ca jiitu mooy nit ki li ko Yàlla defal ci xéewal, te loolu la ci jiitu mooy bind gi mu ko bind rek. Maanaam loolu rek xéewal la, tàggatal ko li nekk ci kaw suuf lépp nag, mu sant ci Yàlla ci ay waxam ak ay jëfam. Te bu koy sant it mu fexe ba xéewal gi ko Yàlla xéewale mu def ko fa boroom xéewal ga di gërëm, fa boroom xéewal ga bëgg. Waaye kon maanaam mënoo jël xéewal def ko ci mooy Yàlla ba noppi maanaam tudd ko sant. Kon loolu moom du nekk lu Yàlla di gërëm. Waaw, kon it ak it kon julleek yooyu yëpp mën naa nekk, mën nga nit mën na ko def ba noppi jublu ci sant. Loolu xam naa dañ ci dikkaat ci nu dare nekk yu ba. Kon ginnaaw bi ñaar yooyu jàllee, kon ñu dikk ci ñetteel bi rek, mooy loolu nag nan la ko Sëriñ Tuubaa jàngalee ci biir am njàngaleem, moo xam ci ay téeram wala yu ni mel.
Waaw, jërëjëf. Waaw, xam nga sëñ bi lépp loo xam ne suñu borom da koo fonk, fonk lu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk, fonk lu ko, moom da koy fonk. Rawatina nag lii nag tomb bi ñuy waxtaane muy cant. Bu ñu dee seet sax ci ay mbindam, da ngay gis ne bu ñu neexee sax ñu ne daanaka mbindam yépp ak cant la. Yépp cant la. Rawatina xasaayid yi nga xam ne xasida yi tàgg ak xasida yi salaatu ala nabi, ba gis yi nga xam ne xasida yi xam-xam la yu ci bari, boo koy seet su koy tàmbale ci cant la koy tàmbalee yëpp yu ci bari, ginnaaw bi mu tuddee Yàlla julli ci yonent bi, ci cant bi. Donte fii danañ leeral ne diggante sukk wax alhamdu bi nga xam ne mooy cantu làmmiñ, nga xam ne loolu moom suñu borom rek ko yelloo, nga xam ne mooy moo tax nga naan alhamdulillah. Duñ la ko jàngal ci majalis. Ñeenti xaaj la, te yëpp soo ko seetloo delluwaat ci Yàlla. Moo tax kii aji xéewal gi dëgg dëgg mooy suñu borom. Waaw, yi ci des yëpp ay wasaayit la. Moo xam maanaam muy cant gi bàyyi ko ci moom di dellu ci moom, ak cant bàyyi dellu ci suñ borom. Alhamdulillah nanga mi nga ko waxee, wala cant gi bàyyi ko ci suñ borom di dellu ci ab jaamam, wala cant gi bàyyi ko ci jaam bi di dellu ci moroomu jaamam. Moo tax ñu wax naan alhamdu boolem xeeti cant yi ñeent la. Yooyu yëpp.
Kon li murid di sant Sëriñ Tuubaa, loolu li murid naan sant na Sëriñ Tuubaa, loolu lu wér la.
Waaw, xam nga man lam yashkurillah. Loxo yi Yàlla jaarale xéewal gi ci ñoom sax du leen delloo njukkal. Bu nee day sant Yàlla, Yàlla moom du mën a gërëm, ndax suñu borom it du wàcc di ñëw la jox naan la am. Bu dee xam-xam la, da koy jaarale ci ay Nga dem yor sa téere toog ñu lay jàngal, wala nga dem ci daara jàng. Leneen la doon jox la. Kon wax gi ngay wax la ci moom xéewal gi. Naa ko maa ngi lay sant. Loolu yaa ngi sant Yàlla. Sëñ Tuubaa nag moom day xéewalug Yàlla gu mag goo xam ne moom jàpp ci xéewal yi gën a mag, mën naa jàpp sax bu dee ñun moom mooy xéewal gën a mag. Gën a mag, loolu ko Cheikh Sidi waxee rek. Waaw, koo xam ne Yàlla da koo baaxee jaami Yàlla yëpp. Kon faaw ñuy sant Yàlla ci moom, waaye bu ñu neexee ñu koy sant di ko seedeel Yàlla. Waaw, lépp day mën a nekk. Kon alhamdulilah ji loolu la. Bu ko defee nag, boo xoolee xaside yi bala ñëw ci Nuur Daarayni, da ngay gis ne fii ne mën na ma ko waxee daanaka xaside yi yëpp boo koy xool, bu koy tàmbali alhamdulilah wax. Léeg-léeg sax boole ci ashukur. Waaw, xëy na ko toogal fi di ko lim du mat, du jeex. Boo jëlee lu mel ne da nga gis bu alhamdu lil xaqil mubin, gis nga alhamdu lil xaqil mubin. Dégg nga chakartuhu ci kanam, chakartuhu is xassani. Waaw, boo demee ci lu mel ne Matlabul Fawzayni, alhamdulillahi alkarimi dil minan. Waaw, daal di wax ne itam chakartuhu li annahu qad saaqani. Nga xam ne ginnaaw bu joxee cant gi nga xam ne suñu borom rek ko jago bàggal nag, daal di ko yeesalaat ci suñu borom itam nag. Muy alhamdu wa shukru sax léeg-léeg sax mu ne maan lillahi. Maan lillahi. Lépp Yàlla ko moom. Gis nga ci Mawaahibu hamdan li rabbi xayri mu rabbi qad ramma qalbi bil iqtidaay. Waaw, maa ngi sant ak cant goo xam ne ki ma koy sant mooy buur bi nga xam ne mooy ngën ji aji yar, te moo defar sama xol ci roy, ci def gi ma def may roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daal di waxaat ne lahu shukuur yi, gis nga la ma waxoon sax biir wa indi woon naa ko ci tàmbali bi. Bi may wax ne cant ñaari safaanam mooy kufru, lahu shukuur yi bilaa kufuur yi. Suñ borom laay sant, mooy moom laay jox sama cant, waaye du ma xalab mukk nag. Booy xool sax day mel ne xasaayid yi yëpp, rawatina xasaayid yi nga xam ne da koo def ci nihaayatul mataaf, biir géej gi, ginnaaw géej gi yëpp, tax mën nañu wax ne yooyu yëpp xasaayid shukriya la. Xasaayid shukriya yëpp day xasiday cant. Boo jëlee lu mel ne Wakkaana Xaqan ca mujj ga, dégg nga mu naan zintu xasidati tihi shukura. Waaw, zintu xasidati, xasida ni goo xam ne dama koo defar ci baxru bi, ci maanaam jinaas bi, ci dégg nga luzum maa laa yalzam bi, ci mu xasana balaax yi ba mel na mu war a mel, ba rafet lool. Waaye ma def ko nag, dara taxul nag lu may rek shukura, ngir rek sant suñu borom. Waaye li ma koy sant sant kat ak maanaam cant gi rëy rëy nag, xam naa ne moom Yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy ki nga xam ne moo yelloo dëgg dëgg cant, nga xam ne loo ko sant lu rëy rëy du tax nga mën ko matal. Waaw, moo tax mu ne ko zintu xasidati ti shukura walam tazal yaa maliki shakur. Waaw, doo deñ, du deñ mukk, du doon koo xam ne yaa yelloo mboolem xeeti cant yi. Gis nga ci tàmbali Wakkaana Haqqan sax loolu li mu ko ubbee mooy wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur. Wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Daal ko wax ko ci bare bare. Am na xasida ga mi ngi ko bi alhamdulillahi ala alkitaabi, nga xam ne ba comme lu mel ne maanaam Jaalibatu Maraaxib, nga xam ne moom itam da ciy indi cant ci njëlbéen gi ci anam yu bare bare bare. Alhamdulillahi ala alkitaabi maa shafii al mudhibi al itaabi. Loolu doy ko mu ne ahmaduhu ala xurujin min darar wa kulli suin wa anaain wa garar. Loolu doy ko mu ne ashkuruhu shukran yajuru zayda bishrin wala yajuru naxwi kayda. Doy ko mu ne xamdan wa shukran laazama burura rabbil wara wa zahzaha gurura. Nga xam ne waxtu nekk mi ngi yeesal cant gi ci xasida yi. Bu ñëwee ci Nuur daara bi nga xam ne moo tax ñuy waxtaane moom dana gën a yaatu. Ba nag moom sëñ bi it ci bu ñuy xool diggam ak cant it daf ñuy xamal ne cant maanaam xéewal gi nga xam ne moo tax ñuy sant, lii tax mu sax nga xam ne du fi jóg mooy nit ki di sant Yàlla ci xéewal gi. Mooy li wax ne an ni'matu in shukirat qarrat wa in kufirat farrat. Maanaam xéewal moom fuñ koy sant rek foofu lay taa, fa lay dëkk, fa lay sax, waaye fuñ ko santewul nag moom farrat day daw. Daw daw. Waaw, loolu moo waral loolu moom ci jëmmam mu folli lépp luy cafaanu sa safaanu cant. Muy saalit wala da nga njàmbat, lépp da ko folli woon moom, fal cant, def cant, maanaam mu nekk shi'aaram. Waxtu nekk rek ci cant rek lay nekk. Lun moo xam ci bu nekkee ci nattu la, wala bu nekkee ci tawat la, wala bu nekkee ci lu mën a doon rek. Boo xool xasida géej gi nga xam ne boobu mi ngi ci digg nattu yi, metti lool, coono yi metti lool, waaye da ngay gis day wane ak bëgg ak boroomam, di wane ak sant boroomam. Moo tax am na ci foo xam ne day wax sax ne nasaxtu bi shukri shikaayata fala ashku lahu durran wa durri afala. Te bayit woowu dafa am xissa bu mu lëkkalool ci géej gi, mooy foofu mu nekkoon te xaw faa yàgg tuuti.
Xelam ne ci ne bu ma amoon fu gën a féex day ba ma gën faa mën a sawar ci jaamu sama borom, gën ko mën a jox akam, dana baax lool. Nee na mu mel ne loolu bu mu ko waxee rek, suñu borom daal di jékki-jékki jóor ko ay xeeti xorondoom yu rëy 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 ba toll ne cuuji ginaar. Ñu sam ko di ko matt, metti lool, te moom maanaam du faxasu, du wokkatu, du dindi. Nee na ma xam ne lii de sama bakkan ma ko teg. Ma daal di delluwaat ak sama borom, daal di koy tuubal, daal di wax nag ne bis ni ki tey nag dootuma jàmbatati mukk moom. Te ku ne xam ne moom da maanaam du nekkul kuy jàmbat, waaye loolu mu yéene woon rek fii mu nekk, mu jóge fi rek dem fu xaw a nit fu bees ci moom, dafay gën a sawar ci def lu baax, gën a sawar ci Jaamu Yàlla.
ci jaamu Yàlla.
Loolu rek taxoon mu di ko wax, waaye du ne foofa da ko sàppi wala dafa taqari, déedéet. Loolu moom du ko yëg. Waaye lu xalaat gi mu xalaat loolu ak fi mu toll ci boromam rek, suñu borom nag ne ko nag daal di koy nag mel ne ku koy tarbiya, daal di koy jóor nag ay xorondoom yu toll ne cuuji ginaar. Waaw, namlun ka misli rixaalil juufi fii adamin yulqaa lahu l maru lam yahmum bi idraari. Noonu la ko Abdou Salim, Abdoulaye Salim waxee ca woyee. Nee na ma xam ne kon sama bakkan ma jommal, ma daal ne kon nag folli naa njàmbat, fal cant, kon dootuma jàmbatati lor mukk, te sama lor sax giim na. Sama lor giim na. Loolu daal sëñ Fallu, bala ñoo ñëw ci xasida gi nag, nga xam ne moom mooy nag lubbul mawdu bi.
Xasida Matlaboul Chifaay.
Xasida Nuur Daarayni bi.
Matlaboul Chifaay.
Matlaboul Chifaay, waaw.
Xam dañ li mun sul danaa.
Waaw.
Te boobu nee nañ daa tëddoon.
Waaw, ndeysaan, waaw, mu ngoog. Waaw, xam nga, gis nga ko, boo xam ne yaa ngi tëdd tawat ju métte métte métte, yoo xam ne tawat ji du woon lenn lu may rek ay balaa ki nattu yu jógoon jëm si ci jaam ñi rek mu tegoo ko. Waaw, muy yenn ko rek. Waaw, dem ba tëdd, waaye lu saa bu déggee noddu gi rek day mel ne dañoo rocci li ne woon ci moom, mu jóg dem julli ji. Waaye teewul nga xam ne wax nañu sax bi mu koy taalif sax, tawat ji àgg na foo xam ne métti na ba dafa woo Soxna Awa Bousso la woo, jox ko di ko imla, di ko dicté, muy bind. Waaye gis nga ni bi muy tàmbali xamdan la wax. Maanaam ahmaduhu xamdan, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo wàcce tawat, waaye ni mu wàccee tawat nag noonu la wàccee saafara itam nag, li mun si di dona wa dawaay wa mun si li shifaa wa dawaay. Yàlla wéy nag ci di wax nag wax xasida ga jeex, xam ne kon moom daal di cant daal mën naa xam ne mooy li nga xam ne shi'aaram la woon moom ci waxtu yëpp, ci circonstance yëpp, fu mu ko mën a fekk rek. Moom day sant boromam, ndax xam na li nga xam ne moo ne ci cant ak li suñu borom digee. Waaw, suñu borom.
Jërëjëf sëñ Fallou, kon loolu am na solo lool. Wax nga nañu solo si nga xam ne sant am na ko ci biir Alxuraan ak sunna, ak nan lañ war a sante, ak Sëñ Tuubaa nan la ko jàngalee, rawatina ci biir ay xasidaam. Mel na ni kon Sëñ Tuubaa moom ab santkat la, ab santaakoon la kon bokk. Te it mel na ni am na xasida yoo xam ne daf koo jagleel, maanaam sant rek moo ko tax a jóg. Nga xam ne mu amee xasida yi yoo xam ne day jàngale, xasida yoo xam ne munaajaat la, xasida yoo xam ne maanaam ci tawhiid lay jëm, noonu la amee xasida yoo xam ne it maanaam sant rek moo ko tax a jóg. Am na fu mu ko waxee ne dana créer xasida yoo xam ne maanaam sant Yàlla rek moo koy tax a jóg. Kon ñu dugg nag ci maanaam ndeyu mbi gi mooy jëmmi xasida ak Nuuru Daarayni. Bala maa dugg ci biir xasida gi, Sëñ Fallu, nga defal ñu benn muxaddima rek ci biir xasida gi, mooy benn introduction boo xam ne maanaam xasida gii bi koy sëñ bi bind, ci fan la ko fekkoon, ci ban àll la ko fekkoon, ci ban étape la ko fekkoon ci étape am bi. Ndax mel na ne étape bu Gabon ak bu Gànnaar ak bu Ceyeen ak bu Njaareem, benn bokk ci sa morom. Mel na ne xasida gi ci mujjug dundam la ko def.
Dëgg la.
Ci jamono jooju.
Waaw.
Maanaam nga defal ñu benn introduction ci biir xasida, ci xasida gi.
Waaw, xasida gi de moom, xam nga moom ni mu tudd, ni ko sëñ bi tuddee mooy Nuuru Daarayni fii xidmatil xaami anil aarayni. Xëy na ñëwut fii ci kii bi, waaye mi ngi noonu, loolu moo àggale wax ji. Leerug ñaari kër, bu ñu koy tekki ci kaw nii rek, moom na mu ko daan tekki sax mën naa wuteeg noonu. Waaye leerug ñaari kër yi, waaye leerug ñaari kër yooyu nag nekk ci liggéeyal ki nga xam ne mooy aare ba ki muy aar mucc ci ñaari gàcce yi. Ñaari gàcce yi, gàcce gi àddina ak àllaaxira. Liñ jàpp it
ñaari gàcce mooy gàcce ak àdduna ak àllaaxira.
Waaw, ci li ma jàpp, waa xam naa loolu laa ko dégg. Bi mu koy taalif, jàpp nañu ci mujj gi la. Ci xasida yi mujj, rawatina Njaareem. Dañuy wax sax ne at mi mu ko taalifee, at mooma nawet ba daa nangu lool lool ba jéggi dayo. Maanaam ndimo bari, gerte bari, dugub bari, lépp bari. Nga xam ne naataange am lool daal. Loolu day feeñ sax ci waxin wi ci xasida gi, boo koy jàng ñaare da ngay gis xasida gi ni mu sedde, ak ni mu neexee, ak ni mu amee maa xalaawa bi yëpp da ciy feeñ. Ndax ama Ama balsas, defe naa ñëw na ci balsas wala yu mel noonu, am na am fu mu ko ci tuddee. Waaye daal lañ ci moom ci njaarim la. Booy xool sax da ngay gis ne ni kër gu mag gi, maanaam kër gu njaarim gi, boo xam mubaaraka bi, biir kër gi ni meloon sax, sëñ bi da koy junj ci biir xasida gi. Waaw, day tudd maqar, di tudd mamar, di tudd adduyóor, di tudd di ay buyóot. Te yooyu yëpp fi ne boo duggee ci kër gu mag gi di xool, da ngay gis luy firndeel yooyu. Maqar yi, waaw, maanaam wajal maqar yi wa mamar yi wa duyóor liya shawahida bi afdali xuyóor. Suñu borom, maa ngi ñaan nga def sama saxwaay bi ak fi nga xam ne fa lay jaar. Xam nga amoon na fu mu daan jaar dafa doxantu loolu, nga xam ne dafa sëñ Mat Lamin ci Irwa andi na ko, nee na mujj gi nga xam ne dem na ba mbooloo mi bari lool ba jéggi dayoo, ba nga xam ne bëgg nañ ko ba kenn mënu koo muñ. Nga xam ne bu génnee dañuy boo xamante ba dal ci kawam. Am bis boo xam ne dañuy dal ci kawam ba gaañ ko ci baaraam ba mu nàcc. Baaraam bi nàcc ndax ni ko Yàlla bindee woon, maanaam tuutaay bi ci zaahir, xër gi ñu xër ci moom. Nee na nag ñu daal di mujj nag wutal ko benn maanaam barrière boo xam ne dañ ko defal, nga xam ne buy ñëw ci jàkk ji sax du maanaam duñ ko gis, day jékki-jékki ne tëll rek, wala mu duggee ci mihrab ba kàbbar rek dañ koy gis. Bu jullee ba noppi itam, diggante timis ak gee rek, wala ci maanaam marax gi, dana génn jaar ci foofu nga xam ne mooy doon fi muy doxantoo. Bu defee nee na mbooloo mi dañ koy topp ci ndeyjoor ak càmmoñ. Góor ñi nekk ne, jigéen ñi nekk ne. Jigéen ñi am na ñoo xam dañuy sax yor seeni doom, léeg-léeg ñu sëñ bi di bàgg, di tari Alxuraan ci kaw. Neen loolu nga xam ne loolu maanaam sëñ bi lay ne maanaam siyaasatan minhu sax la ko wax, siyaasatan minhu. Siyaasatan minhu, waaw. Nga xam ne maanaam wax gi ma Alxuraan ci kaw, ñuy dégg kàddoom, di gis jëmm ji, loolu rek daa am lu muy def ci xol yi. Waaw, cofeel gee day yokk cofeel, day saafara jàngoroy xol yi. Waaw, bu ko defee léeg-léeg nee na jigéen ñi di ko tàllal seeni doom, muy leen tuflil. Bu demee ba ab doxantoom kii, ndax man léeg-léeg da koy laaj, dox bi da koy laaj léeg-léeg. Te toogaay bi day yàgg lool, toogaay mbind mi ak toogaay géej gaa xam yëpp dafa metti woon lool. Waaw, waaw, mu ngoog. Waaw, waaw. Waaw, mu ngoog, waaw. Waaw, mu ngoog, mu ngoog. Kon loolu yooyu yëpp, boo jàng xasida gi dangay gis ne yooyu yëpp man da ciy feeñ. Waaw, waaw. Gis nga sax mu naan yaa man ja'altahu mamaral birri. Mamaral birri. Waaw, te maanaam soo ko seetee xam ne dëgg dëgg mamaral birri la. Waaw, ndax jaarukaay boo xam ne Alxuraan rek la fay jàng, te di tudd Yàlla rek la fay def. Kooku moom ak di xeetli jaam ñi. Waaw, bu dee lu mel ni maanaam kër yi, muy kees yi nga xam ne da ko defoon, muy kees yi ay seng ak yooyu nga xam ne fenn fu ci maanaam fu ci ne Alxuraan rek la fay def lu ci ëpp. Saa bu fa duggee, su fay dugg du sol dàll. Te du fa dugg mukk te julliwul ñaar rakka. Yooyu mooy maanaam buyóot yi muy wax. Moom laa wa nga waaw. Soo ko xoolee sax daanaka mook bayit yi mu njëkkoon jàng sax ñoo kii, ñoo làng. Waaw, ñoo làng mu ngoog. Nga xam ne kon buyóot yooyu dëgg la, ñun léeg-léeg sax ñu firee ko kër yi yaatu yi fépp, waaye dëgg dëgg kër yi mu doon jublu mooy, waaw, mooy yi nga xam ne moo nekkoon njaareem. Yow yëpp daa bëgg a firndeel nag ne xasida gi moom njaareem la. Waaw, xasida gi njaareem la, kon ci mujj gi la. Te ku ne xam na ne nag léppam sëñ bi lépp ma kiimaane, lépp ma xar baax. Waaye li nga xam ne moom mujjee ñëw nag, loolu moom wax dëgg Yàlla nag day leneen moom. Waaw, moo tax gis nga ci xasida gi sax mi ngi naan wa amsi yunsiini bi yawmi wa bi xat. Wa amsi yunsiini bi yawmi wa bi xat, maanaam suñ borom daf may fàtteloo, dafa def xam naa maanaam ak salaatu ba noppi, daane maa ngi ñaan nag ci salaatu googu nag, suñ borom nga defal ma ci sama démb, sama tey, di ma fàtteloo sama démb, di ko gàcceel. Waaye sama ëllëg itam di gàcceel sama tey. Nga xam ne lépp lu mujj ñëw ci mbiram rek, loolu mooy li nga xam ne moo gën a yéeme.
Loolu xanaa mooy li murid naan yoon bi amul tànk ginnaaw.
Amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Waaw, kon loolu xasida kon bu dee ci wàllu contexte bi, fi mu ko taalifee, waxtu wi ak béréb bi moom, ci maanaam ci njaareem la. Te xam naa ne booba moom mi ngi ci kër gu mag gi, ndax ni ma ko waxee léegi, plan kër gu mag geeg ruq-ruqaan yeeg yëpp day feeñ ci biir xasida gi ak waxin wi. Waaw, tolluwaay bi, waaw, tolluwaay bi ñu, waaw, mu ngoog, tolluwaay bi feeñ ci. Waaw, nga xam ne jeex gi mu jeex ci boromam, waaw.
Kon xasida gi daal da Da cee wax boppam kon daal xasida.
Waaw, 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 mu ngoog, waaw, waaw, da cee jeex, da cee wax boppam. Waaw, doon gim doon xejj bi Yàlla. Dégg nga, anni lahu xillun wa hibbun, yëpp da koy wax ci xillun hibbun xadim. Waaw, doon maanaam xaritu bi Yàlla, doon ab soppeem, doon xadim rasulillah bi gën a mag. Asna, waaw, mu ngoog. Asna, waaw, mu ngoog. Yëpp incha Allah xam naa bu ñëwee ci bayit yi nga xam ne ci mooy firndeel sant. Kon xasida la goo xam ne daal neex na lool ci wàllu woyin wi rek. Boo ko seetee dafa ndax daa tuutiwut. Ndax boo ko dee lim, xam naa dana mat maanaam lu xaw a jege 1000 bayit ak 370 moom. Waaw, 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 dana ko mat wala mu teg tuuti. Waaw, benn wala yooyu. Xam ne kon bari na, kon xam nga tuutut. Te loolu boo ci boolewut Ahmadu Muxniyan bi, ak maanaam yaa sayyidi bi, soo ko ci boolewut, soo ko ci boolewut day daal ëpp loolu kon. Kon xam nga bari na. Waaye booy xool ci luzum maa laa yalzam, nga xam ne mooy maanaam façon xeetu woyinam yi nga xam ne mooy ràññeele lu baree bari Xasida yi mu def ci géej gi ak ma ginnaaw géej gi moo koy ràññee la nga xam ne moom la def njëkk géej gi, ndax njëkk géej gi lu sumalaay sama xam nga daaw ci bari. Te loolu booy xool xasida yi mu def ci géej gi ginnaaw géej gi, rawatina nu daare nag yu mujj yëpp, da nga xam ne maanaam da ciy fës lool. Ci misaal rek bi mu ne, xam naa bayit boobu sax laa bëggoon tàmbalee ci ni muy firndeele cant ci xasida gi.
Kon ñu profité foofu rek dugg ci biir xasida.
Ci biir xasida gi, waaw, mu ngoog. Washhad li dahra bi anni shakiru laka ala ma xaazahu l mashakiru. Xam nga shakiru lu sumalaay sax mooy kii woy am loo xam ne waru ko ci woy yi. Su ko bàyyi woon dara du ko ci fekk. Te du tee woy yi dana jub, dana baax. Waaye mu am loo xam ne nag moom moo ko waral boppam, moo ko jël teg ko ci boppam nag. Te waru ko ne lii maa ko warlool. Bi xasida gi tàmbali ba muy jeex lépp da koy def. Bu dee ci wàllu xaafiya bi nga xam ne ci la gën a fës ci xasida gi, mooy gis nga bi mu ne washhad li dahra bi anni shakiru. Xam nga shakiru kaaf la ak raa la jeexe. Muy maanaam daaneel bi, xaafiya bi ak rawiya bi yëpp dafa ñëw nekk kaaf ak raa. Bi ci topp ci muy maanaam xabbu ñaareel bi mu ne laka ala ma xaazahu l mashakiru, mu jeexe kaaf ak raa. Salli salaatan bi shukuri tashhadu maa salaamin bi falaaxi yashhadu. Tashhadu ak yashhadu, ha ak daal la jeexe fee, fii itam ha ak daal la jeexe. Loolu lépp xasida yëpp boo ko xoolee daanaka ci mujj yëpp. Loolu waaw, mu ngoog léeg-léeg sax mu def ñeenti arab yëpp far ba koo gaaw. Waaw, ndax maanaam tashhadu, xam nga siin ñëw na, ha ñëw, daal ñëw. Waaw, shakiru gis nga mu ngoog shakiru. Waaw, kon foofu day wax ne yow suñu borom maa ngi lay seedaloo ne man daal shakir laay doon. Gis nga kon moom li muy seedaloo boromam, seedaloo boromam doon ab santkat. Ab santkat. Te shakir ala wazni faa'il, waaye ci biir xasida gi sax am na foo xam ne shakur la wax, dana ci ñëw xam naa ci kanam. Nga xam ne kon da cee sax, da cee dëkk. Moom nga xam ne ala wazni fa'ul, siixa mubaalaxa lay doon. Daal di julli ci Nabi sallallahu alayhi wasallam ne ko julli googu maa ngi ñaan mu doon julli goo xam ne damay seedeel sama cant, ànd ak mucc goo xam ne day seede sama texe. Yaa murshidan ilayya qaada rushda, yaa man lahu shukriya min zil qa'da. Parce que booy jàng xasida gi da ngay gis itam weer yi ni mu ciy fise. Weer yi. Rawatina nag al ashhurul hurum. Moom da ko ciy fisal lool, ndax li xam nga sëñ bi, maanaam liggéeyu mbind mi. Ni ngeen ko xamee rek, da ko séddale woon ñaari xaaj. Salaatu sitta ji bi mati sitta. Juróom benn weer yi, at mi la xaajoon ñaari xaaj. Juróom benn weer yi mu di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci Nuuru Daarayni sax am na fu mu ko ci firndeele. Ala allazi madaxtu min rasil xurum li saadisi shuhuri wa huwa man karum. Yonent bi mooy ki nga xam ne maa ngi julli ci moom, ndax waaye mooy ki nga xam ne dama koy tagg li ko tàmbalee ci rasul xurum. Mooy muharram. Mooy muharram, tamxarit mi nga xam ne mooy bopp al ashhurul hurum. Ci laay tàmbalee sama tagg rasulullahi ba ca li saadisi shuhuri, mooy jumaada saaniya. Mooy maamu koor. Li ko tàmbalee ci muharram ba maamu koor juróom benn weer la, mooy bi matxi sitta ji ca muwaahib bi. Nga xam ne mooy dama ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko firi. Loolu ci Nuuru Daarayni. Feneen fi ci des mu ne min rajabin ila intihaa zil xijja lahu alayya salawatun xujja. Li ko tàmbalee ci rajab muy ndeyu koor ba ci aw tabaski, loolu moom dama ci def ay salawaat, mooy damay julli ci ñoom, mooy kon salaatu sitta ji. Salaatu sitta. Loolu moo tax booy xool fii ci xasida gi Nuuru Daarayni nga xam ne moom xasida maanaam salaat la, salaat julli ci Yonent bi, donte am na tagg. Waaye li ko tax a jóg mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax dañ ciy gis lu bare bari muy tudd weer yi. Léeg-léeg sax ci biir wooyeen yi sax xam naa dana feeñ ci kanam foo xam ne sax da koy dëxëñ ci biir araf yi. Maanaam baatu shuhur boobu, shuhur bi tekki ay weer ci arab, nga xam ne mooy jëm shahr sax, am na sax foo xam ne dañ ko gis ci kanam, da ko ci maanaam dëxëñ. Léeg-léegi tax maanaam lu mel ne weeru Saabaan bari na loolu lu mu ko ciy dëxëñ. Nga xam ne day indi ay araf yoo xam ne day tolloog maanaam ay turi Yàlla wala ay melo suñu borom, fekk na Saabaan itam soo ko da koy tënk, da koy tënkee comme ni mu amee ci Bisri. Bisri ak yu mel noonu.
Mel na ni bis yi kii waaw. Maanaam bis yi tudd na ay bis yu bëree bëri.
Waaw, tudd na ko ci lu bëree bëri. Dégg nga, lu mel ne washhad li dahra bi anni munsarif anil ida laka wa anni mu'tarif bi dikri wa shukri. Ci tàmbali bi ñuy waxtaan. Waaw, gis nga ci tàmbali bi wéet wi dafa leeral li ñu waxoon ci ay Alxuraan bi ca Baqara, suñu borom ni muy maanaam lëkkalee dikr ak sukru. Waaye ni nga xamee ne sukru itam mooy safaanub kufru. Sëñ bi da ko indi ci bayit bi. Washhad li dahra bi anni munsarif anil ida laka wa anni mu'tarif bi dikri wa shukri bila kufraani. Yaa mu'tiya daari ma al jiraani. Gis nga addaar, addaar mooy kër gu mag gi foofu nga xam ne ak gaa yu baax yooyu ko Yàlla booleel ñu ñëw, mu ngoog ñëw sanc dëkk ak waaw li war. Waaw, baayaatu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawlil barara. Waaw, mu ne kon Yàlla maa ngi lay seedaloo ne léegi moom joteetuma ak noonu ya dara, bi anni munsarif anil ida. Jóge naa ci ñoom. Ndax noppi naa ci ñoom. Waaw, sama jihaat ak ñoom jeex na, moo xam nooni tubaab yi la wala nooni bakkan yeeg yooyu. Yooyu moom noppi naa ci. Nga xam ne kon gis nga war na ne kon fekk na mu noppi ci yëpp, maanaam jihaatu nafs yëpp jeex na. Léegi nag wa anni mu'tarif, ñooñu ñoom ñëpp jóge naa ci ñoom jëm si ci yow lakk.
Léegi daal maa ngi ci yow rek moom, ma sa jóg ci, waaye léegi maa ngi ci yow. Wa anni mu'tarif bi dikri, maa ngi i'tiraaf, ndax sant da cee dafa bokk ci maanaam al i'tiraafu bil jamil. Mooy nga nangu ne li ma waxoon ci waxtaan bi ma koy xam le mooy ne lii kat njëkk gii kat Yàllaa ma ko defal. Nga reconnaître ko. Reconnaître, waaw kay, mooy i'tiraaf. Moo xam da ko jaarale ci jëm wala mu jaarale ko ci néew wala nangam nangam. Lépp mooma yaa mu'ti daari maal jiraani. Dal wi daal di ko ne laka shukuri ba'da hamdin xaalidi. An niksi ummi abadan wa walidi. Xayran kasiran raadiyayni anni. Wali yakun bi karamin wa manni. Gis nga, maanaam dégg gi mu dégg boroomam ak ni mu ko xamee, lépp lu mu bëgg a wax am na fu mu koy jaar boroomam. Fi mu ne bi mu demee ba nam ma ñaanal ñaari waajuram yi ñu am ngërëmal Yàlla, daa am fu mu ko jaaree nga xam ne maanaam faw rek maanaam suñu borom dana ko nangu. Ndax waxin wi xam nga. Laka shukuri ba'da hamdin xaalidi. Da koo kañ, da koo kañ, da koo bàkk, da koo bàkk kañ ko, yow Yàlla, yow rek laka. Xam nga waxul maanaam shukuri laka. Dafa njëkk wax laka, yow dong, comme iyyaka rek, yow dong, maanaam daa jiital kii bi, waaw. Ci xasra bi. Laka yow dong shukuri laay sant ba'da hamdin, gannaaw cant làmmiñ gi, waaye xaalidi guddi aji sax nag. Yàlla ne ko waa bisimilah, waaw ba tey kon loolu nangu naa. Mu daan ne mun an nik si ummi abadan walidi. Léegi li ma bëgg nag mooy nang ma fayal, Yàlla nang ma fayal sama wayjur bu jigéen wa ak sama wayjur bu góor wa, Soxna Jaara ak sa Sëñ Mor Anta Sali. Loo ma leen di fayal? Xayran kasiiran, yiw bu baree baree bari. Waxtu wi nga ma leen di fayal yiw bu baree woowee nag, xaalata kawnihima raadiyayni anni. Nañ ma gërëmin nag. Waxtu wi nga xam ne yaa ngi leen di fay, te fay ak Yàlla amul fu muy yem, amul fu muy yem. Waxtu woowu nag ñoom itam na nga leen def nag ñoom it ñu gërëm ma ngërëm loo xam ne, waaw mu ngoog. Waaw mu ngoog, xayran kasiiran raadiyayni anni wali yakun bi karamin wa manni. Ba tey mi ngi ñaan de, soo ko ñaanal boppam rek, nag ma nekkal nag ci xéewal ak maanaam teraanga. Daal di wéy de, gis nga fii ci weer yi soo ko xoolee bi mu ne wali yaqut shukran wa ilman badaa wa ajra nafian taaridan man xadaa. Soo xoolee fi ne Shaabaan ñëw na ci. Waaw, muy maanaam siinuk shukru ak aynu, dégg nga, ilman ak baawuk badaa ak alifu ajr ak nuunuk nafa. Su ko xoolee Shaabaan lay doon. Maa ngi ñaan nga womatal ma ak cant ak xam-xam bu yéeme, boo xam ne bu doy, bu yéeme rek, te ak payuk njariñ. Te itam nga dàkkul ma itam koo xam ne dafay wor. Waskur xayaati bika yaa shakuru yaa rafian minni lahu shukur. Te nga sant sama dund itam, ndax dund gi lépp ci yow rek la nekk. Bika. Yow mi nga xam ne yaa yelloo
xasida gi day mel ni ku ci tàggoowaale it. Day mel ni ku ci tàggoowaale.
Waaw, moom kay kiimaan la. Waaw, yow mi nga xam ne ma ngoog, yow mi nga yaa rafian minni lahu shukur. Yow mi nga xam ne yaa yëkkati sama cant mu jógee ci man jëm ci yow. Daal di koy bakkaat itam, laka sana walhamdu wa shukru maa ala allazi fadlaka lii qad jamaa. Yow rek, yaa gis nga lakka, ni mu koy waxee, yow rek nag yaa yelloo kañ ak cant, cantuk làmmiñ ak cantuk jëf yëpp yaa ko yelloo. Maa ngi la koy defal nag ci kaw ki nga xam ne sa mbaax gi yëpp da nga koo boole ci baaxam, ci darajaam jox ma ko. Sa mbaax gi, sa ngëneel li lépp nga dajale noonu mu ko jàngale ci Tasawudu Sixaar. Maanaam jamaa jooju ñu firee boole nuy baax yi lii ñeel ma. Ki firi waaw, yiw yëpp boole na ko ñeel ma. Gis nga ci bayit bi ci topp mu ne wahabta lii min fadlika al azimi maa qaadani li shukri bin nadimi. Li tax may sant man xam naa ko, ndax suñu borom daf maa jox ngëneelam lu rëy, daf ma cay jox lu rëy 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 loo xam ne laaj na cant. Ndax ni nga xam ne noonu la maanaam xéwal gi toll rek, noonu la itam la cant gi war a toll. Wa suq li gayri jumlatal mafasidi abdan shakuran ñëw na. Xam nga fee shakir la waxoon, fii nag abdan shakuran wax mi nii an fasidi. Maa ngi ñaan lépp luy yàq, luy xeetu yàq wala luy waral yàq, na nga ko màng mu sori ma. Te waxtu bi moo koy màngal mu sori ma, naa nekk sab jaam, jaamu bu Yàlla boo xam ne damay dëkk ci di la sant. Melowoo melow sukkur. Te nga aar ma ba ab yàqkat du ma jege fenn moom. Baa muy jege sama liggéey. Laka shukuri abadan wa hamdi, laka rek gis nga laka. Yaa asimi min xatain wa amdi. Xam nga kon li daal lii kon day firndeel ne sëñ bi moom Yàlla musal na ko ci njuum, ci njuumte ak dégg nga ak tayef. Moo xam bu ma lu mën a doon, bàkkaaru njuumte ak bàkkaaru tayef. Mu ne yow sama borom, yow dong laay sant xeeti cant yëpp, yow mi nga xam ne yaa ma musal. Fii waxul ñaanul, dafa ne yaa asimi, yow mi nga xam ne yaa may musal min xatain wa amdi. Li dégg nga, lishhad bi shukri laka fil fardi rajab. Gis nga rajab ñëw na foofu bokk ci al ashhurul hurum. Lishhad bi shukri laka fil fardi rajab wa fii siwaahu yaa mudiman lil ajab. Lishhad, maa ngi ñaan nga seedeel ma sama cant yow Yàlla Ci weer wu tedd wi Rajabul fard, ak sax weneen weer bu dul moom. Yow mi nga xam ne waxtu wu nekk yaa may saxalal kiimaan. Dem ba ca kanam mu ne li tax may sant sax mooy la ma waxoon fële ca bayit woowee mu dem waxoon ca géej ga. Ne folli na cant, folli na njàmbat. Fal cant. Da koo fi ndéeg Nuur Daarayni. Dafa ne suñ borom yaa ma ubbil buntub cant. Bi buntub cant bi ubbeekoo la buntub njàmbat tëju. Ne kapp nag, xam ne la ko waxee rek, kapp. Fataxta baaba shukri lii wan xalaqa. Baabu shikaayati ladayya muxlaqa. Bi man maxa min al balaa'i wal marad maa xisaabi wa bi fawsi bil garad. Kon xam nga ma ngay junj la weesu woon ci ay nattu. Ubbil nga ma buntub cant, bi mu ubboo rek la buntub njàmbat tëju. Dégg nga, muxlaqa. Muy lu ñu tëj. Waaw. Mu ngoog, faaw bu li, waaw, léeg day daal dem, waaw. Bi buntub cant bi ubbi koo rek, léegi daal dem moom. Mu ne ko loolu nag yaa ngi ko defee nag, yaa ngi ko jaare nag ci li nga xam ne moo jiitu woon ci ay nattu, di ay balaa ak tawat, ak xisaab gu ma doon xisaab ci géej gi. Loolee dafa far, dafa faro bi ma maxaa, automatiquement dafa deñ. Bi ma maxaa. Ba noppi it ma am nag, ma làq nag la ma doon wut nag. Wa bi fawzi bil gharad. Fii moo ñuy fàttali xisatu xorondoom yooyu ma waxoon léegi. Mu ne nag cant gii ma bëgg dëgg dëgg sax xam naa ne nga roof ma kattan rek mooy tax ma man ko. Nga roof ma kattan. Da ko Seydina Suleymaan ñaane woon. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya ba mu jeex. Moo tax mu ne ko nag awzi'ni shukra ala na'maa'i. Yaa muxlida safaa'i wan namaa'i. Waaw, mu ngoog, bi salaal yi. Waaw, kon maa ngi ñaan nga dooleel ma ba ma mën laa sant ci xéewal gu réy gi nga ma defal. Yow mi nga xam ne yaay saxal sell ak luy yokk, luy dolli ko waxtu wu nekk. Gis nga moo tax ci xasida ak rum naa gi, mu jël aaya boobu tënk ko xasida gi. Rabbi awzi'ni jooju ba mu jeex, muy rum naa shukura la si nga moom itam xasida shukriya la. Te kat booba mi ngi ci biir natt yi, natt yi metti lool. Waaw, coono yi natt metti lool ci géej gi ci Lambar na. Waaw, ma ngoog, nga xam ne mi ngi ci biir. Waaw, waaw, waaw. Ga cant gi it, yéene jim ci am réy na ba, maanaam, ni ko sëñ Bassirou jàngalee ci Minan, nga xam ne bi muy wax waxul, ma tëbul tëb wax ne maa ngi sant Yàlla. Maanaam shakartuka wala ashkuruka wala nanga, dafa ne rum naa. Baatu rum naa boobu sëñ Bassirou da cee taxaw lu xaw a yàgg sax di ko analyser. Waaw, rum naa. Day mel ne ko sëñ bi day mel ne daan maa ngi jéem. Man ak samay cër. Ak cër yi, samay cër yëpp ñu ngi jéem. Waaw, jéem. Nga xam ne waxul ne ñoo ngi sant. Waaw, ñoo ngi mobiliser lépp. Waaw, ndax nee na day mel ne su mu nee ñoo ngi sant kon maanaam li ñuy wax mukaafa day am, mukaafa. Day mel ne kon day xaw a tolloog boroomam ci xéewal gi mu ko defal. Waaye ngir mu toroxlul boppam, wàcce boppam ba doon jaamu bu Yàlla, ak Yàlla ni mu toll ci moom, ni mu réyee ci xolam, mu ne ñoo ngi jéem, man ak samay cër ñoo ngi jéem laa sant yow Yàlla, yow mi nga xam ne bil kaafi wan nuuni ci kun, maanaam ngay defal lu la soob. Min baadin wa maknuuni. Rum naa shukura allazi bil kaafi wan nuuni, maa shaa yafaalu min baadin wa maknuuni. Moo tax fii mu ne ko awzi'ni shukra ala naamaai. Yaa muxlida safaa'i wan namaai. Bayit yu neex a neex sëñ bi moo ci ne, mu daal ne farraqta bayni wa bayna al kaafiriin, jamaata bayni wa bayna shaakiriin. Foofu it nga xool tibaax bi, kaafiriin ak shaakiriin. Nga xam ne mooy safaan yooyu ñu waxoon. Waaw. Ak itam farraqta maanaam.
Danañ ñëw après ci màggal gi. Danañ ñëw après ci màggal gi.
Te tudd ko fi xanaa. Waaw, rawatina sax ci Nuuru Daarayni bi. Moom ñaare fu mu ko tudd rek, waaw.
Indi na safaanu sant waaw, weddi. Way, nu mu koy waxeete, man sakara fa innama yaskuru li nafsihi wa man kafara.
Waaw, waaw, waaw. Tàmbale woon nañ ko sax bi ñuy waxtaan.
Sakartum la azidannakum wa la in kafartum. Moo tax da leen a boole.
Waaw.
Fu lii ñëwee rek, indi safaan.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Waaye dama bëgg nga dugg ci, jox ma xasida gi. Yii daal.
Waaw, mi ngi nii kay, dama ko waajaloon sax ci appareil bi, waaye.
Waaye nag tàmbaleel ma ci. Salli salaatan ala ba ci alim bashir bashir ñëw benn yoon, door a ñëw sukkur yi.
Waaw, waaw.
Waxin yu neex yi.
Waaw. Waaw, dëgg la. Waaw, xam naa ne kon loolu sëñ bi muy junj nii day mel ne waxtu wi dafa xat, moo tax mu bëgg ñu daal ci kii rek. Mooy bi mu feeñalee xeetu cant yi mu feeñal ci xasida gi yëpp, te mu bari lool te neex lool. Bi xasida gi bëgg a jeex nag, da cee sant noo xam ne moom, mën ngaa wax ne lépp luy xeetu cant rek ak lépp bépp jumtukaay boo xam ne warees na ko jëfandikoo ci sant ci Yàlla rek, sëñ bi jëfandikoo na ko. Waaye lépp loo xam ne xéewal goo xam ne it warees na sant Yàlla, sant Yàlla itam, looloo itam sant na ci Yàlla. Nga xam ne loolu mooy maanaam lakka sukkur yi nga xam ne soo ko xoolee, jiitu ma ci ñëw sax, damay tàmbalee ci fi mu waxee ne: Yallaahu yaa raxmaanu yaa raxiimu yaa man bi jamilin waasiin qad summiya salli salaatan li tujammilu jamia maxtarta li ladayka yaa xayra samia Maa salaamin li yazidu bishra ala al mubashari al bashir al bushra. Xoola ba, xoola boobu jinaas rek, jinaas boobu. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali wa li siwaa yasuq ana addunia wa darar al uxra analta sunya, analta sunya. Waaw, nga xam ne moom maanaam Yàlla da ko jagleel ak suniya goo xam ne ak settee, settee mooy maanaam lennam daa wut, daa léppam daa wuuteeg lépp ñëpp rek. Waaw, moom léppam mooy suniya ko ci xasida yi, ci xasida yi bari xam nga da ko ci tudd. Waaye exception bi, waaw, exception bi. Moo tax fi mu ne yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay Rahmaan di rahim, yow mi nga xam ne yaay aji taaru ji yaatu lool, maa ngi ñaan nga dolli xéewal goo xam ne xéewal googu day taaral mboolem li nga ma tànnal fa yow. Gis nga, li nga yaa ma ko tànnal fa yow, ànd ak mucc goo xam ne day dolli mbégte moo xam ne mbégte mi day wàcc ci al mubashir, al mubashir, al bashir, al bushra. Yii yëpp ci dafa bokk ci maanaam tuddi sallallahu alayhi wa sallam. Bashir, mubashir, bushra. Boo ko, waaw. Waaw, xam nga, maanaam al mubashir mooy ki nga xam ne moom lañ bégal. Al mubashir mooy ki nga xam ne moom lañ bégal. Xëy na xam naa du ñàkk sax ñuy bind léegi, xëy na alal, maanaam alal mubashir yi, ki nga xam ne mooy aji bégale ji, muy ismu faa'il bi, ismu maf'ul bi. Al bashir moom mooy ki aji bégale rek, nga xam ne ci dafa bokk ci ay turam sallallahu alayhi wa sallam, te suñu borom moo ko tuddee, muy kon bashiran wa nadira. Al bushra mooy ki nga xam ne mooy xibaar bu neex bi, yenn saa mooy xibaar bu neex bi. Benn moo yore moom ci boppam mooy xibaar bu neex bi, moo tax ñu koy tuddee bushra Isa. Bushra Isa. Si mboolem sax du Isa rek, waaye mboolem yonent yëpp Isa am ci Alxuraan daa fis. Wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Waaw, moo tax ñu sallallahu alayhi wasallam bokk ci ay turam bushra Isa, mooy maanaam xibaar bu neex bi nga xam ne Seydina Isa da ko annoncé woon. Waaye moom sallallahu alayhi wasallam ci boppam itam maanaam mooy ki nga xam ne dafa ñëw indi xibaar bu neex. Kon moo loolu moo tax mu nekk Bachir, nekk itam mubashir, nekk itam mubashar. Yëpp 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 da ko doon. Sëñ bi nag yëpp da koo dëxëñ ci wenn bayit. Waaw, alal mubasharil bashiril bushra. Kooku nag soo ko xamul mooy sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali wal maali. Ne ko nag, nang ma màngal coono àddina moom, na ma sori, na dem feneen, waaye bu mu nekk mukk sama wet. Ak lori àllaaxira. Loolu sax moom xam naa ne am na bu ndax danga maa jox ak suniya ak settee goo xam ne samay yëf bokkut ak yëfi keneen. Ne ko lool lii nga ma defal nag rëy na rëy goo xam ne nag faaw kon ma sant la ci. Moo tax nag gis nga mu tàmbalee nag làkk sukkur, làkk sukkur yi fi ne soo ko wàññee defe naa mat na 14. 14 yoo xam ne day wax làkk yow rek suñ borom sukkur yi laay sant. Gis nga bi mu ko tàmbalee day firndeel li ñu wax ci ginnaaw mooy bilaa kufraani yooyu sëñ bi doon wax rek, nga xam ne bu ne bu andee sukkur safaan bi mooy kufru. Laka sukkur yi bilaa kufraani, yow rek yow Yàlla yow laay sant te du ma la weddi. Yow mi nga xam ne yaa dox sama digganteeg lépp luy niru perte nga. Laka sukkur yi alal binaay, gis nga al binaa itam da koy tudd lu bari ci téere bi. Léeg-léeg dana ko def alif ak laam, maanaam taarif ko bil al, bi al tabax bi. Léeg-léeg mu laaf ko ci boppam, maanaam binaa yi, xabilta li binaa yi, waaw. Ak lu mel wàccal binaa yi, binaa yi xaalisan li wàccika yaa waaxidan laysa yakunu sifuka. Nga xam ne kon bi sama tabax ak tabax bi. Sëñ Moussa Sall dégg naa moom wax ci ndéggin bu am solo ci bayit bu xaw a niroog wi, muy banaaliyal baaqi binaa an baaqiya bi xeyri hadmin lil jinaani raqiya. Mu ne binaa an jooju bu ñu jàpp ne ab tabaxu matériel rek la, du caage ne jumaa ji rek la, doonte jumaa ji mi ngi ci biir, donte aynu gi mi ngi ci biir, donte lépp a ngi ci biir, waaye mooy lépp lu sëñ bi liggéey rek.
Loolu mooy banaytu taati.
Waaw, ok.
Banaytu taati ittibaahi bi zikri wa sunnati wal ijmaa.
Waaw, mu ngoog. Waaw, banaytu. Nga xam ne mooy li nga xam ne kon moom la liggéeyal Yàlla. Mu ngoog, waaw kay, li nga xam ne moo nekkoon projet am ci àddina, te muy projet boo xam ne dafa war a dem, mu ngoog, xam nga binaa ilmi, binaa al ihtida, binaa an nuuri, andi na ko ci àdduna yëpp, mooy loolu rek. Waaw, mooy projet loolu moo tax fii nag al binaa gi mën naa ëmb loolu, mën naa ëmb lépp loo xam ne rek liggéeyal na ko Yàlla, tabax ko ci àddina. Muy maanaam mag ñi mu defar, dégg nga, xasida yi mu liggéey, lépp loo xam ne patrimoine culturel la, wala patrimoine moral la, wala patrimoine, dégg nga, maanaam matériel la rek, mu jeex. Ah, li nga taxoon ñu àddina, ok. Yaa man xamaani anil anaa, yaa man xamaani anil anaa, yow mi nga xam ne yaa dox sama diggante ak coono. Laka sukuri alal xalaali, maa ngi lay sant Yàlla yow rek ci li dagan, nga xam ne danga ma ko baaxe, ma koy jëfandikoo. Yaa maaxiyal imlaaqi wa dalaali, nga xam ne yaa far ñàkk ga ak réer ga. Tàmbali di nga xam ne yooyu mu naan alaa jooju mooy li ñu waxoon ci maanaam bi ñuy taarif sant xamle, mooy booy sant dafa am ci looy sant, ci xéewal gooy sant Yàlla. Moo tax sëñ bi da ko findil fii, alaa yi yëpp day dellu ci li muy sant Yàlla. Waaw, laka shukuri ala man sajadu. Gis nga, ba ci ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla di sujjóot sax, sëñ bi day sant Yàlla ci ñooñu. Yaa man li xëyri saaqa man laa yasjudu, ndax lan? Yàlla da ko fegal Iblis mi nga xam ne du sujjóot ak sax ku xeetoog moom ak kuréelam. Waaw, xam nga amoon na naaru gànnaar bu ko daan defe naa naafilaal jàkka ji bu tuddoon Sajjaat. Dégg naa su ko doon war a ko daa wax naa ko yaa ak sa Iblis, yaa ak sa Iblis. Waaw, Sajjaat, waaw, xam nga Sajjaat mooy kan di sujjóot loolu. Waaw, laka shukuri ya ala man sajadu, yaa man li xeyri saaqa man laa yasjudu, laka shukuri ya ala man raka'u. Ñii rukoo it maa ngi sant Yàlla, Yàlla maa ngi lay sant ci ñoom. Yaa ndax lan yaa man li xeyri saaqa man laa yarka'u, koo xam ne nanguwut rukoo, kooku da moom du ma jege. Laka shukuri ya ala al awtaani, réew yi sama dëkk yi nga xam ne dama ko defar, Touba, Daaru Salaam, Daaru Mina, nangam, yooyu yëpp, Daaru Buxaal Mubaaraka, réew ak réew yi ci àdduna bi yëpp maa ngi la ciy sant. Ndax yaa man xamaa ne yaa ani seytaan, ndax sama kër yi bopp yi moom seytaan amu ci yoon moom fi ma nekk.
Ndax loolu këri Sëñ Tuubaa yi.
Awtaan, ah kay, mooy lépp loo xam ne watan rek.
Boo xoolee këri Sëñ Tuubaa yi ci àdduna si.
Àdduna bi, waaw.
Nga xam ne alal awtaani ji. Boo xoolee ba Amérique, ba jamono ji gën a naqari, en septembre, kenn ñëmetu fa yëngal lu jëm ci loolu. Murid yi mën a dem, Cheikh Mouhamadou Mourtada yëkkati baatam ne nañ tudd Yàlla di aw ci mbedd ya.
Waaw.
Ndax sukkur boobu dugg ci.
Waaw.
Li ñëpp ragal te ñun ñu mën ko yëkkati te jàmm mujj ci.
Ci lu wér, ci lu wér kay, sukkur, waaw, laka sukkur ya alal awtaani. Waaw, ndax ginnaaw ab liggéeyam Yàlla da ko aar ba seytaane mi yàq moom du ci amu yoon. Yaa man xamaa ne yaa seytaane. Soo nga ñëw nag, gis nga li ma waxoon bay diwee ci ginnaaw sànq, muy bi muy sant Yàlla ci fi nga xam ne fi lay jaar nag, mu ne nag léegi laka shukuri ya alal mamarri yaa man jaaltahu mamarral birri. Maa ngi lay sant ci sama jaarukaay bi fi may jaar nag, ndax yaa ko def mu nekk jaarukaayu topp Yàlla, ndax lu baax rek la fay def di ko fa wax. Laka shukuri ya alal xuyuuri fi sirri wal alani wa duyuuri, maa ngi lay sant itam ci yiw yi yëpp nag, ci lu nëbb ak lu feeñ ak kër yi ak duyuur. Laka shukuri ya alal kitaaba, bind gi muy bind tagg yonent bi, di ko kañ, di julli ci moom, di xamle diine, maa ngi la ciy sant. Yaa munzilan wahaba li kitaaba, yow mi nga xam ne yaa wàcc alquran te may ma alquran, yaa ma ko may. Laka shukuri ya alal xuruufi, mboolem araf yi, araf yi alquran, araf yi hadis yeeg yëpp, moom it maa ngi la ciy sant. Aljaalibaatil birri wal maaruuf, araf yi nga xam ne day xëcc mbaax ak njekk ak teranga. Laka shukuri ya ala taalif yi, maa ngi lay sant ci taalif yi, taalif yi nga xam ne yaa ma ko jagleel, waaye it maanaam nga digal ma ko muy sama liggéey, ma ci liggéeyal sallallahu alayhi wasallam, di dégg nga di la ci jaamu, maa ngi la ci sant itam. Yaa mu'ti al asraari wal ma'luf, yow mi nga xam ne yaay joxe mbóot yi ak luñ miin wal ma'luf. Laka shukuri ya ala taqribi, jegeñal bi ma jegeñal sa bopp itam maa ngi la ci sant. Yaa maaxiyal udwaani wa taxrib yi nga xam ne yaa far noonoo ga doxoon sama diggante ak tubaab ya ak tubaranke ga, tubarankel ga taxrib. Bi muy jeexal laka shukuri yi doon sax ñëwaat na ci kanam, waaye bi mu koy tëj fi war a ñëw ci maanaam sakkartu yi, da ko daal def rek ci at mépp far. Laka shukuri rabbi min muharrami li xatmi sil xijjati xatmil xorami. Waaw, moom daal li gën a gàtt daal mooy li ko dalee ci muharram tam xarit ba ci tabaski daal, maa ngi la ciy sant rek Yàlla la bi daay leen di. Waaw, soo ko ñëw nag kii maanaam sakkartu kay, gis nga la laka shukuri yi mi ngi ko àggalee ci laka shukuri yi alal ayaami yaasal muxaalafati wal qiyaami, di ko sant ci bis yi sax, bis yi mi nga xam ne yaa wuteeg mbindee fi tey taxaw ci sa bopp, maanaam ki nga xam ne mooy taxaw ci jëmmam. Laka shukuri ya ala kulli sana nag yaa man taala an manaamin wasina, maa ngi lay sant ci mboolem ci at mépp rek, mooy li ma waxoon ci maanaam min muharrami li xatmi silijati, yow mi nga xam ne ëpplante nga, dégg nga, di nelaw wala ngay gëmmentu. Daal ko jeexale laka shukuri bi leen tiyaay, kon amul fu mu yem. Waaw, laka shukuri bi leen tiyaay yaa man lahu sayri sun tiyaay. Kon bayit bi xaaj bi wane na ne kon fekk na booba maanaam lim dox bi mu doon dox jëm ci boromam jeex na. Waaw, toog benn borom, waaw, jaareem ji, waaw. Kon xam naa chakartu ko yi moom it moom defe naa maanaam juróom-ñaari yoon la ñëw. Waaw, chakartuka allahumma bil midaadi. Fii nag moom maanaam jumtukaay bi muy jëfandikoo di ci li liggéeyal boromam, jumtukaay boobu moom ci lay sant boromam. Fee moom xam da ko doon sant ci xéewal yu wute yooyee. Fii nag moom jëmmi jumtukaay bi ko Yàlla jox nga xam ne moom da ci maanaam da ko ciy liggéeyal. Gis nga bil midaadi la njëkk a wax. Maa ngi lay sant wala sant naa la yow Yàlla ci xali ci daaji nga xam ne moom laay jëfandikoo. Yaa ndax lan bépp jumtukaay boo xam ne day tax mu mën a am ngërëmal boromam, wala am na ko sax booba fekk na waaye ngërëm li gën a yokk, jumtukaay boobu day mel ne kon day daa taxawal.
Poids bi daa ji am.
Waaw, poids bi daa ji am, waaw, mu ngoog.
Yaa man midaadi ja'alta kadima.
Kadima. Est-ce que waaw.
Yaa man midaadi ja'alta kadima.
Dëgg, man maa
moo qad shahidu min qadima. Maa u midaadi kadima shuhada. Loolu moo tax nag laka Bil midaadi.
bil midaadi. Shakartuka allahumma bil midaadi. Yaa déedéet. Waaw, mi ngi ci kanam sax. Yaa waahiba nusrati wal widaadi. Su ko wax ne shakartuka allahumma bil qilaami, gis nga xalima yi ñëw na. Waaw, yaa mutxifan bi afdalil kalaami.
Nga xam ne moom maanaam ngën ji wax ji muy alxuraan jeeg ak tagg yonent bi ak yooyu yëpp, nga xam ne moom mooy maanaam ngën ji wax. Chakartuka allahumma bis salaati, jaare gi muy jaare ci julli di joxe farata ji sax, jullee ak julleem moom rek, nee na loolu rek maa ngi ciy sant suñu borom. Yaa maaxiyan mashaqatal qulaati, yow mi nga xam ne yaa far coono yi, maanaam noonu ya ñi nga xam ne ñoo ma bañoon. Chakartuka allahumma bis siyaami, koor gi sax da ciy jaare moom itam di ci sant boromam. Yaa man xamaani yaa anil iyaami, yow mi nga xam ne yaa ma aar ba maanaam aw tàngoor, dégg nga, du ma jege tàngooru sawara. Chakartuka allahumma bil qiyaami, naafila yi muy def guddi di taxaw bu bët set di jaamu borom di ci sant. Yaa shahidan lil yawmi bis siyaami, xam ne yaa ma seedeel ci koor gu ma koor, kooruk maanaa, kooruk gi ñu xam ak yëpp rek. Chakartuka allahumma bi taxarruki, yëngatu gi muy yëngatu ci biir ci dama ko ñëw di jàng alxuraan, dama ko di dimbale jaam ñi, di leen defar, di leen defar, di tagg yonent bi, di julli, taxarruk yooyu muy def ak liggéey bi, loolu sax maa ngi la ci sant. Yaa muti fen bi moxjilin lil maaraki, yow mi nga xam ne yaa ma may loo xam ne mbóot moo xam ne dafa gàcceel al maarak, xare ba gën a am doole, gën a bari. Chakartuka allahumma bi sukuni, taxarruk safaanu mooy sukkoon, nga xam ne maanaam bu ne ñuun sax di dallu rek, dallu googu muy dallu tey muy doon lu gàtt sax, waaw, xarakaat yooyu loolu yëpp sax da ci sant Yàlla. Yaa munzilan li jaada bi taskini, nga xam ne léegi nag dëkk na nag yaa moom. Waaw, yooyu mooy kon chakartuka yi ak lakka sukkur yi sëñ bi. Waaw, xam naa daal moom, waaw.
Da cay résumé li mu nekk woon lépp, sant ci Yàlla.
Mu ngoog, mu ngoog. Waaw, moom daal day mel ne daal Nuuru Daarayni daal mel ne boo ko dee jàng wala nga ko teewlu daal, xeetu santiin yépp la ci sëñ bi dajale. Yi ñu war a sant Yàlla yëpp da ko cay dajale. Ni ñu war a sant Yàlla yëpp da ko cay dajale. Moo tax moom muy xasida gu yéeme goo xam ne li ma waxoon sedd gi.
Nga doon dugg ci xeetu julli yi.
Waaw, julli yi.
Jullee ci yonent bi.
Waaw kay.
Xeeti neexitu julli yi.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Ak jullee noo xam ne kenn mësu koo xalaata jullee. Kenn
Waaw, kenn xalaatu ko, waaw. Sali salaatan, waaw, léeg-léeg ma
tam la usama dugal foofu. Déedéet, déedéet, déedéet. Man nga damay fekk si barkeel déglu rek. Sali salaatan tam la usama dugg ci sëñ bi.
Waaw, boobu de xam nga moom ndeysaan damaa mas a dégg nga di ko waxtaane, di ko yéem lool, ma di ko bàyyi xel. Waaye mu yéemu lool, maanaam googu salaatu sëñ bi dafa yéeme. Salli salaatan tamla'u samaa, wala dégg nga, wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi, ah, wa yamla'u al kursiya yaatal farshi. Du foofu rek la yem de. Wa yudxilaani al bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Da ngay seet lii. Waaw, xanaa jéem ko rek. Yow suñu borom, maa ngi ñaan nga dolli xéewal julli goo xam ne daal julli gi tamla'u samaa, day fees dell asamaani juróom-ñaar.
Doo xool ak asamaan yi ni ñu toll.
Waaw, ak yaatuwaay ba ak diggante ba nga xam ne doxub nangami téeméeri junni at. Wal arda, fees dell suufi juróom-ñaar yi. Yaa man qaada li namaa, yi nga xam ne yaa ma wammatal ak dolli ko waxtu nekk sama mbir di yokk. Maa salaamin yartaqi lil arsh, salaat googu nag na ko ak salaam gunge goo xam ne moom it day yéeg jëm ci arsh, yartaqi lil arsh. Waaye bu mu yem yéeg jëm arsh rek, wa yamla'ul kursiya yaatal farsh, na fees dell maanaam kursi yi moom xam nga wasi'a kursiyyuhu as-samaawaati wal ard, loolu moom lu ko mën a fees loolu kon màgg na. Wa yamla'ul kursiya yaatal farsh, bu mu ci yem de, wa yudxilaani al bishra fi qalbi nabi.
Mu boole leen ñoom ñaar.
Waaw, salaatu gi ak salaam gi.
Mu boole leen nag.
Ñoom ñu àndandoo nag di dugal mbégte nag ci xolub yonent bi nga xam ne nag moom mooy mbégum képp ku jege ak ku sori.
Ak ku sori.
Waaw, loolu nag yaakaar naa ne kooku salaatu moom sëñ bi jàpp ma ne moom kenn mas na koo julli fenn.
Déedéet, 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 kenn mës
Ah waaw, no yooyu da cee bari lool lool, fees dell dell ba nga xam ne.
Parce que moom xasida yi kon yow boo ko doon jàngat ci biir xasida yi. Ma ne ak xasida li ci biir xasida yi.
Nuuru Daarayni, waaw.
Waaw, dama lay laaj boo ko doon jàngat yow ban place nga koy jox ak foo ko.
Ah, moom de xam naa loolu maanaam wolof naan dama ci doyut seen ndax dama ko bëgg lool. Nuuru Daarayni moom maanaam day sama xasida bopp koo xam ne sëñ bi xam naa ne tonn ci laaj boobu dina ma jafe, waaye day xam naa ne daal li ma waxoon ci tàmbali bi sëñ bi di laaj ma def ci ab tënk daal. Xasida la goo xam ne daal moom maanaam qutuufuha daaniya, qutuufuha daaniya, qutuufuha maanaam moom soo ko dee wit doo jóg, dégg nga, doo yuqamtiku, mën ngaa jaaxaan sax. Li sëñ bi waxoon ne sama keppaar dafa dëll lool, ku bañ a xiif ba bañ a mar, bañ a yëg ab coono, kaay kerlu ci sama keppaar. Soo fa toogee di nga lekk ba suur, naan ba màndi te doo sonn. Waaye keppaar googee day dama ko jàng ci biir Nuuru Daarayni. Xam nga am na fa wax ci biir Nuuru Daarayni foo xam ne day wax Maanaam foo xam ne day tudd ay maanaam afiya, ay afiya, ay ker. Dama am na boo ko jàng xoolee ci biir. Yaa man kafaanil xarra bil afiyaa yi. Ok. Waaw, yaa man kafaanil xarra bil afiyaa. Xam nga fay afiya mooy jamo fay, mooy ker. Keppaar goo xam ne dafa sedd guy, neex lool.
Dafa natax.
Waaw, dafa natax, waaw, waaw. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa ma fegal aw tàngoor, noo ma ko fegal, jox ma ay keppaar. Da ko def sax mbooloo, ay keppaar. Waaw, waaw, waaw. Léeg-léeg yu roofaloo, waaw, waaw, mu ngoog, mu ngoog. Waaw, nga xam ne sax fi mu ne keppaar yooyu mën naa dem sax ba daanaka xéewal gi am ak maanaam ba tawfeex ji am, nga xam ne tabaarakallah, léegi xéewal yi naat naat ba bari lool. Yëpp mën naa dugg ci biir afiya. Waaye daal moom xam naa ne daal téere bi moom, maanaam meññetam daa jege-jege goo xam ne moom ku bëgg a witt, mën ngaa tëdd fii nga tëdd rek di witt, te doo yoqamtiku, doo jóg. Noonu daal laa ko jàngate man. Te nag dama koo mos moo tax.
Bu doon aw ñama.
Waaw.
Dañ koo togg ba mu ñor. Amul yax.
Waaw kay.
Dëgërut.
Waaw kay.
Daa ñor xomm.
Waaw kay.
Nga xam ne yow boo raxasoo, da ngay fab rek lekk.
waaw, Waaw.
Boo sàq mi wut sax doo ci sonn.
Sama waa jaa ngi tàqamiku te tàqamtiku nag, sëñ Bamba, sëñ Galas Bamba. Mi ngi tàqamtiku de, fi ne jàpp na ni mi ngi. Waaw, wala, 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 waaw, mu ngoog. Waaw, ñun ñett, waaw, kon kay mu ngi doon moom daal sëñ bi. Sant nañ Nourou Darayni daal, waaw, xam naa xisa boobu ñu wax ne da ko joxoon Maam Cheikh Anta. Ne ko soo ko mënee na nga koy jàng. Te ko ah, moom xam naa Mbàkke daa xaw a gudd, mu ne ko, kon nag, waaw, ñu ne koy jàngal ngay dégg. Daa mel ne sax ginnaaw bi sëñ bi tënkaat na ko, def ko bu gàtt mook maanaam Bichri, am na ci boo xam ne Nooru Daarayni, waaw, fii xidmatil xaami anil aarini, bu gàtt la ko def nii. Ak Mafaatihul Bichri itam bu gàtt boo xam ne defe naa kii nañ, mool nañ ko léegi, ñu ngi koy, waaw, mu ngoog. Waaw, nu ngoog, ndeysaan, waaw, alhamdulilah, ndeysaan. Macha Allah. Kon daal
li lay xamal doole Nooru Daarayni rek, sëriñ bi mooy bi Bachirou Cissé faatoo. Nga xam ne shahid la. Bi soldaar yi naroon koo yóbbu. Ñu mënoon koo yóbbu soldaar tubaab bi. Ñu di ko wax ko sëñ bi. Sëñ bi woolu ko mu ñëw. Jóge fa muy bindee. Mu ne ko, Bachirou, tubaab bi dañoo xam ne dañaa bëgg yóbbu soldaar. Ndax jubu na la? Mu ne ko, man de Mbàkke, liggéeyal la ba noppi, di liggéeyal ab tubaab gënalu ma. Mu ne ko, waaw, kon ma yóbbu la àjjana léegi léegi moo la gënal. Mu ne ko, loolu ci sob rek. Waaye demal toog te déglu ma. Mu delluwaat fi muy binde, tàmbaliwaat bëgg a bind. Bopp bi metti dikkal ko, mu faatu. Loolu lépp matu 30 minutes. Waaw, dara jotu ko. Ñu di ko wax ko sëñ bi, sëñ bi ne bismillah, nañ ko daal denc rek te buñ ko def dara. Daal di fekk mu yor Nooru Daarayni. Waaye Nooru Daarayni bi sax ëpp na, da ko xaaj. Joxewul lépp sax, daa xaaj Nooru Daarayni.
Moom sëñ bi.
Waaw, ne boole leen ko moom te daal di koy denc. Jërul sang, jërul jullee, ndax dafa shahid. Waaye doole Nooru Daarayni foofu nga koy xamee.
Dëgg la.
Jëlul Nooru Daarayni bépp.
Waaw, jëlul lépp.
Xaaj bi rek la ne nañ ko boole Bachirou Cissé.
La ilaha. Jóge ci loxoom bu Macha Allah.
Waaw, doole. Ñaareel bi it, fonk gi daa àggoon ci fu mu ne sama téere bi, nañ ma indi sama téere bi.
Waaw.
Du ñu indi beneen, geneen xasida. Ñëpp dañ xam ne moom lay laaj.
Nooru Daarayni lay laaj. Bu ne sama téere bi.
Sama téere bi rek.
Waaw, nu mu firee woon Nooru Daarayni gi, am na nu mu ko firee woon.
Kay, Nooru Daarayni. Sëñ bi, kat maa ngi jël waxtaan bi, te damay fekk si waxtaan rek. Man damay barkeelu si waxtaan Nga jëriñ.
bi. Léegi daa yombut moo tax. Yombut, waaw.
Dafa am ku ko ne, ku mu doon waxtaanal ne ko Nooru Daarayni fi xam ne tamit nu ngeen koy firee. Mu ne ko, ah, xanaa leeru ñaari kër yi, adduna ak àllaaxira. Mu ne ko adduna du kër. Jublu ma ci adduna de. Barsàq ak kër gu mujj ga. Fii dañ fiy jaar rek, du kër.
Jaarukaay.
Waaw, waaye fa ngay toog di fa nekkee kër gu mujj ga nag, googu mooy kër gu jëkk gi. Waaye gu mag gaa mag mooy gu mujj gi. Nga xam ne boo fa demee doo toxooti. Waaye adduna mosu koo jaar.
Waaw.
Yaakaar naa soxna Fatou Sy Libaas la di wax ak moom ba tudd adduna rek, naan ko adduna de moom da ko ne, koo xam ne da ko ne sëñ bi, yéen de Mbàkke amu leen ak jot sax, ndax kuy lijjanti waa adduna ak waa àllaaxira nangam nag. Sëñ bi ne ko déedéet, adduna kay mosuma tax xëy, mosuma tax a jànq, mosuma tax a rañaan. Sama yoon newu ci adduna. Waa àllaaxira ngay wax kay, waa adduna kay dafa ma moom nen sama yoon newu ci.
Est-ce que
Moo tax mu ne ñaari kër yi moom barsàq la jib
barsàq ak, waaw, mu ngoog. Macha Allah, jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf Mbacke. Waaw, moom daal sëñ bi, kon xam naa ma delloo la kàddu gi rek, bu ko defee nga xam naa.
Léegi xam naa xasida gi moom, juñu nga ci lu bëree bëri.
Waaw.
Ci ni ci sëñ bi waxee maanaam boppam. Ak ni nga xamante si ni wax na ci maanaam Yàlla suñu borom tëj gi mu koy tëjal buntu Buntu jàmbat yëpp. Tijjil ko ci buntu sant. Ak it lim ko ci dàqal balaa yeeg am rajo yeeg yooyu yëpp.
Yëpp, waaw.
Kon mel na ne loolu moom nattu yeeg lu lépp jeexoon na. Léegi nag ak li mu wax ni it, maanaam sant gi, maanaam comme runaa gi nga waxoon yu mel noonu, nga xam ne mel na ne da koy yéene rek. Waaye ak fi mu ko bëgg a àggale sax àggu fi. Léegi nag lii nag Sëñ Fallu noo ko mën a dëppaleeg, mel na ne xasida gi it ci at mi mu diglee magal yi du sori at yooyu noonu.
Du ko sori, waaw.
Waaw, kon noo ko mën a digleeg maanaam cant gu rëy gi nga xamante si nii woote na ko, mel na ni bis boobu it moom donc mos a am ci àdduna. Bis boo xam ne dañ ci sant Yàlla.
Dëgg la. Waaw. Xanaa ma leeralaat fii rek ci bi may wax ci maanaam laka sukkur yi, damaa waxoon defe naa 14, waaye 16 la. 16. Bu ko defee sakartu yi moo nekk juróom-ñaar. Waaw, loolu pour mu kii ba li ma doon wax it ci ni muy dëxëñe weer yi ci biir bayit yi, ba naa ñëw ci loolu. Gis nga fii waj'al bihi xattiya yaa shakuru yaa man lahu min intaha shukuru shukran wa hadiyan wa wilayatan rida yaa man waqaani al ida wal barada. Soo xoolee fi ne shukran, maanaam si siin su tooy shukran ak haa uk hadiyan ak waaw gi nga xam ne moo njëkk ci wa wilayatan ak raaw rida shuhur la. Shuhur moo tax waaw, gis nga sax fii kulli shahrin waj'al shuhura li ibadatin xawat muhura.
Yaa man wahaba li shuhura bishra.
Bishra, waaw, moo ko Waaw, dégg loo waxin rek.
lii atabtaha man wal ashra.
Lii yooyu. Waaw, lii yeeg ak maanaam masa ani, masa ani yooyu nga xam ne ndax baamtu yooyu ñaare lu bari ci baamtu dañuy ci woy ak làkku arab dañ naan baamtu day xajamal wax, waaye moom ay baamtoom da ngay gis maanaam raw nax bi muy am, yéeme gi ak neexit yi, te boo ko firee maanaam day xóot lool. Waaw, waaw, waaw.
Baamtuwut.
Waaw, baamtuwut.
Waaye wax ja daa bokkut.
Ok, waaw, waaw, waaw.
Mi ngi mel ne boo demee ci Ahmadou Mokhniyan, lim naan, mu koy waxeeti, lahu wa zeynan yasdari yaquuta.
Yaquuta, waaw.
Lu jiitu bayit bi sax.
Waaw, Ahmadou Mokhniyan.
Waaw. Ñaari yaquuta yi.
Waaw. Moom maanaam lëkkale gi ñu koy lëkkale ak Nuuru Daarayni moom ak yaa sayidi yi luy cosaan li moom.
Ah, bokkuñ nag, bokkuñ.
Waaw, waaw, bokkuñ, waaw.
Day na seexale rek.
Waaw.
Ñu ànd ak moom, waaye Nuuru Daarayni moom.
Kii boppam la.
Waaw, ci boppam la. Romb rek, waccal kitaabati.
Waaw, waaw kay. Waaw, waccal kitaabati masaya quuta. Waaw, quuta.
Waccal kitaabati masaya.
Waaw.
Quuta.
Waaw, waaw, foofu.
Lahu wa zeynan
yasdari yaa quuta, yaa quuta.
Ñaari yaa quuta yi.
Waaw. Waaw, loolu waxin bu neex a neex la de. Waaw, ndeysaan. Ci waccal kitaabati masaya quuta. Waaw, mu doon quut. Lahu wa zeynan yasdari nag yaa quuta wurus, doon wurus moom. Waaw. Waaw, wurus ba wees na kay. Moom kay day ëmb jinaas. Xam naa loolu mu naan bi wax ci maanaam Seydina Jibril ni mu koy gungee ci mbind mi. Am na fu mu waxee ne maanaam shayyaani fil xatti zul xayzumi wa nawwaral jinaasa kal luzumi. Waaw, loolu xam naa day fes ci lii. Waaw, nee na Seydina Jibril mooy ki nga xam ne mooy borom xayzum. Waaye moo may gunge ci mbind mi, shayyaani fil xatti. Te mooy leeral sama jinaas ak sama luzum malaayisam. Xam nga kooku nag, loolu kenn mës koo gis. Waaw, wa nawwaral jinaasa kal luzumi. Waaw. Raafaqani Jibrilu zul xayzumi azmaana ixdaami lisil luzumi. Waaw, lisil luzumi bari la ñu koy wax. Waaw, kon xam naa ne bu dee lu aju ci mbirum màggal gi, sëñ Fàllu, moom ak ni mu lëkkaloog cant gi, moom day mel ne ni nga ko waxee woon rek, màggal gi moom day bisub cant. Moo tax sëñ bi waxoon ne koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu ñëwatee nag maanaam nag ma ci santale Yàlla. Kon sant la wax kon. Moo tax mu doonoon lu mu fonkoon lool, waaye fonk lu ko itam. Boo xam ne li ko dalee ci ginaar ba ci gileem. Bi mu koy santaane it, xam nga dafa dajeek xew-xew xissatu arnab boobu nga xam ne moom la sëñ bi la indi ci Minax. Te wax ne boobu sëñ bi dafa toog bisu alxamis, mbooloo mi wër ko noonu mu baaxoo rek, tomb tombam yooyu ak di leen waar ci delloo ci Yàlla. Ku ñu wax Mouhamad Masisi alxaafis demoon doon dox ay yitteem ba yem ci ak lëg goo xam ne daal lëg gu yéeme goo xam ne daal da ko romb ci mbedd mi rek, waaye mu taxaw benn béréb, su ko jubee du daw, du def dara rek. Mu daal, waaw, mel ni ko doon nekk rek. Mu daal di jël kaala gi biir daal ko koy teg rek, ngàbbu ko, ndax gannaaw boobu sëñ baa ngi fi moom, ñoom du leen jaaxal, sëñ bi la ñuy daal di ñëw rek. Daal nga ngàbbu ñëw fekk sëñ bi toog, mu nuyoo daal ne ko: "Ah, ku baax ki, lii de ak lëg la." Sëñ bi ne: "Lëg? Ah, tudd Yàlla, subhanallah. Lëg gi di ñëw ci neen." Fekk mi ngi jublu penku, ni mu ko baaxoo. Mu daal di wëlbët ni daal mel ne lu jublu sow tuuti ab diir, te lëg gi mu yàgg mu daal ne: "Dinaa leen wax Li nga xam ne moo tax lëg gi ñëw daal di wëlbatikuwaat. Wëlbatikoo nag ci la daal di wax ne lëg gi day dafa ñëw ngir fàttali.
Loolu lañ naan entre parenthèse. Bala ngaa jàll, ma leeral ci taalibe yi yenn yi.
Waaw.
Ñoo xam ne sëñ bi ni mu bindoo woon.
Waaw.
Surtout njaareem. Waxtu bu ñu ko waxee ak moom dara, bu ne nii wane gannaaw nii rek, mooy ma laaj ko sama borom.
Waaw.
Te diggante bu gàtt lay doon.
Jege na ko.
Mu dellusiwaat tontu daal, sama borom nee na nangam. Kon loolu mu ne tekk noonu wëlbati
wëlbati ko.
Suñ borom moo ko wax li xew ci lëg gi. Mu dellusiwaat waxaat ko.
Est-ce que, waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, ma ngoog. Kon nag, kon bi xam naa bi ko suñ borom waxee nag li xew ci lëg gi, mu ne lëg gi de dafa ñëw ngir fàttali si bisub tumurànke ba. Daan bisub, maanaam bisub tumurànke ba mi ngi nekkoon ab gaawu 18 fan ci safar. Daane bisub tay bi nag mooy alxamis, daane mooy it 18 fan ci safar. Daane dafa ñëw ngir fàttali ba bisub tumurànke, waaye di xamle sa it ne tumurànke googu bis ni ki tey jeex na takk. Maanaam nattu yi jeex na takk, may gi rek ci des léegi fi mu ne. Daane nag ngir nag firndeel lenn ci yi nga xam ne moom la ma baaxe ci liggéey bi ma ko doon liggéeyal ci géej gi ak tumurànke googee, tax na mu xamal ma ci arafi arnabun gi yenn ca yooyee, maanaam yenn ca may yooyee. Daan ne alif la ak raa ak nuun ak baa. Daan ne alif gi mooy ijaaba ak wuyu ak nangu, boo xam ne Yàlla nangul na ma ko sama lépp. Lu ma mas a bëgg di ko ko laaj rek, lu mu mën a doon, lu rëy rëy, may na ma ko. Waaw, xam nga ajabtani jawaaba man taala an sinatin wa qutta lin fiala. Waaw, dégg nga, ak maanaam comme lu mel ne ajaaba ni rabbu sama. Waaw, xam nga ko ci anam yu bari, suñ borom wuyu na ma, nangu na ma ci yu bari ma ko doon ñaan. Ikraam ma sha faal, waaw. Min kan faal. Waaw, bu dee nur daani sax moom itam am na bayit waxeetoog moom. Akramtani ikraama man ma sha faal wa kullu ma talabtu, defe naa, wa ma talabtu minka yaa rabbi faal. Waaw, mu ngoog, waaw, xam ne kon mooy la wax ci kaana àqan ba rek. Mu daan ne nag, ijaaba gi Yàlla suñ borom jox na ma kon ak wuyu ak nangu. Muy kon alifu arnab gi. Daan ne raa gi mooy ar-rida, mooy ngërëm. Sëñ bi laa daf ñoo xamal loon ci waxtaan wa ne sëñ bi de ba mu jógee rek la def yitteem jëpp muy am ngërëmal Yàlla. Ba tax na loo ko mën a won ak foo ko mën a jëmee, daf lay wax ne la man lastu amilu li siwa maa yurdi rabba samawati wa rabbal ardi. Nee na loolu tax na mu, maanaam lépp lu mu xam ne dina ko may ngërëmal Yàlla rek mi ngi koy def. Di teg boppam coono bu ne, di daj lu nekk. Ba Yàlla jox ko ngërëmal, maanaam ba suñu borom gërëm ko, mu jóg taxaw wax ne képp koo xam ne gërëmoo ma day, kooka dootuma du ma saf. Ndax suñu borom mi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne ngërëmam moo am solo, moom dégg nga moom maanaam daal na may gërëm. Waaye mu ne nag ci pëstéef ja ak bëgg gu kawe ga Yàlla ak yitte ja, dafa mel ne ku gën a takkaat laxasaayam rek, gën a wuti ngërëmal Yàlla. Dem ba ngërëm ci boppam, ngërëmal Yàlla ci boppam di bàyyi ko fu ne di ko fekk. Ya ummu ni ridwaanu min kulli wijhatin kon. Wali xiida yumna dikri wal xatti wal qalam. Wal qalam.
Min kulli jaanib.
Min kulli jaanib, waaw. Nga xam ne fu nekk rek ngërëmal Yàlla koy bàyyi ko. Yaa ngi ñëw di ko fekk si. Nee na foofee nag fo kon, nee na kon ngërëmal Yàlla loolee nag maa ngi ko amee ci liggéey bii. Te Yàlla ma ko firndeele ci maanaam xuruuf arnab gi muy ar-rida. Daan ne nun gi mooy an nafa, maanaam njariñ loo xam ne day sax dàkk. Xam nga wax na ko nafaatani fanfa bi al ixwaana wal axawaati wakfina udwaana, wax na ko anam bëri bëri. Wa bi yanfa'ul wara, nafaana wa bi yanfa'ul wara. Maanaam suñu borom jariñ na ma te ci man lay jariñ bindéef yi. Kon loolu moo andi li lépp nag. Daal di wax ne baa gi nag mooy nag maanaam albarakatu. Albarakatul waasia alchamila. Waaw. Maanaam laa tanxarim, laa tansarim. Waaw. Tawsiati ka madadi laa tanxarim. Waaw, sama barke amul fu mu yem. Samay may ak sama tëbb gi ma Yàlla tëbb ci xéewal, ay xéewalam ak leeram amul fu mu yem, du jeex. Waaw, nga xam ne kon daal di leeral loola nag, wax ci nag wax yu bari nag, ba noppi daal ni nag sëñ waa ji, sëñ bi andi woon lëg gi, ne ko yow nag li ma lay digal sa diggante njaayal la suñu borom bi mooy ni nga xamee ne tey yow boo demoon dugg ci say loxo yi noonu, ñu maanaam ñu gaaw la wàll gu nekk, nga xam ne mënatoo rëcc fenn, noonu nga bëgg ñu jëflante ko yow.
Jëflante ko.
Waaw, léegi noonee nag, noonee laa bëgg nga jëflante ko lëg gi.
Mu teral ko.
Waaw, sëñ bi laa bi nee na fa saasa nit ñi dañoo tàmbali di ko raay, di raay lëg gi, ba ah, loolu xanaa lëg gu seex, gu seex la xanaa.
Gu seex la.
Nee na maa ngi tiit, sëñ bi ne, sëñ moom xam ne si nee na maa ngi tiit ba rek maanaam mu des samay loxo, te kon danaa am nga kii lool. Ma daal di gaaw jël ko rek, te daal di ko yóbbu sama kër. Ba ma àggee teg ko, wut ndox jox ko, mu lànk, mu gàntal. Ma jox ñam, mu gàntal.
Ne ma daal koy jël ndànk ba fa ma ko jële woon rek, mu ne ko fa tegg rek, mu ne meles rek.
Mu dem yoonam.
Dem yoonam.
Moo ca gën de.
Nee na moo ca gën.
Loolu lëgu kese sëñ bi.
Waaw, mu ngoog, loolu lëgu kese. Waaw, kon màggal gi foofu, kon loolu mën na wax ne loolu ci cosaani màggal ci la bokk. Nga xam ne bis boobee nag ci la xam le ne kon la Sëñ Blaat ne woon, mboolem bi mu génnee Mbàkke Bari ba biñ koy, ba bi natt yi jeex, saa bu saamina asar ñëwee, Yàlla day xiir noon bi ñu toxal ko fañ ko yóbbu woon, nattu yi gën a yokk, gën a fulu, ba da ko daan waajal ba ci waa waxtu wii mu di ko waajal. Suñu borom xamal ko ne ko nag natt yi moom jeex na tàkk. Léegi li ngi des mooy jot pay gi. Pay gi itam waxuma la la nga xam ne moo la taxoon a jóg nga ko doon wuti, ak la nga xam ne moom laa seqoon ak yow, ak la nga xam ne moom laa diggante woon ak yow, loolu dama ko jëlale. Loolu ma féete ne boor ba noppi. Waaye danaa def saa boo xamee ne date bi, taarix bi ñëw na kaw suuf, may gu ma la mayoon déwén danaa ko ful ñaar wala ñett, danaa ko yokk. Ni nga xamee natt yi da doon yokk.
Ful Yàlla yemut fenn.
Te ful Yàlla xam yemut fenn. Waaw, mu ngo wallaahu yudaa'ifu liman yashaa. Suñu borom moom buy ful day ful nag coobareem rek. Nee na mu ne ko kon nag noonu laa koy fule. Moo tax mu wax ko ne kon bis bi moom am naa ci xéewal loo xam ne sama, maanaam sama cantu bopp rek moom doyu ci. Moo tax maa ngi woo ñëpp, képp koo xam ne sama mbég sa mbég daal, nga ñëw sant la ma ci Yàlla.
Te day mel ne xam naa kon gis lu mu santaane.
Waaw, mu ngoog. Waaw, waaw, waaw.
Lu ne boppam doy na ko ci.
Waaw, waaw, surtout ak jaamu Yàlla rek.
Waaw, jaamu Jaamu leen ma Yàlla.
Yàlla. Waaw, jaamu Yàlla, waaw. Waaw, waaw, kay jaamu leen ma Yàlla.
Jaamu leen ma Yàlla.
Waaw, waaw, moom sëñ moom xam nga jaamu Yàlla wax dëgg de, waaw. Jaamu Yàlla moom.
Seetlu nga loolu.
Waaw, dëgg la, loolu kay moom maanaam sew sew la. Sew sew la, ndax muy jullee koor ak lépp da caa def ba def ca loo xam ne kenn fekk ko ci. Waaye ba ci cant gi sax def na ko loo xam ne kenn fekk ko ci, noonu daal di xam ne ñu ko xataane. Waaye nee na daal xeeb naa ko. Kaay leen ngeen sant la ma ko suñu borom. Hibaatuka li a'yat shukuri fil kuni. Laka alhamdu yaa fardan ta'alayta an shukri. Sa may yi daa bari ba, maanaam lottal na sama cant dëgg, dëgg, dëgg. Xam naa kon moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko santal te liggéey te maanaam santal te santaane liggéeyub sant. Waaw, te ku la sant leeti na nga ko sant. Waaw, ne ko kat maanaa na nga xam ne kat sa may gi daa tuutul. Ndax maanaam sang bu nekk Yàlla ay yëf la ko may. Yow nag, yow moom dalaa sopp maanaam ba jëmmam la la may, jëmmam. Waaw, jëm ko jëmmam nag. Loola kon yaakaar naa cant ga muy laaj.
Demee ñu baree bari bu ñu egsee ba jub suñu borom.
Waaw.
Day fab ci yëfam rek sànni leen.
Sànni leen.
Ñu fab loola doyloo ko ba ñu àgg ci moom dëgg-dëgg.
Te moom nag daa.
Moom nag da ko dugal ci biiram mu dem ba jeex tàkk.
Waaw, est-ce que.
Moo tax lu ne mu sañ ko faa def.
Te, waaw. Waaw.
Doon jaam bu boromam nangu njaamam.
Waaw, ba def goral
ko lu ko neex di def ni ca biir rek, ne ca lëjji.
Est-ce que, waaw. Wa inni lahu abdun wa li jaada bil atqi.
Wa li jaada bil atqi. Shakurun.
Waaw, mu ngoog. Nga xam ne kon itq ak maanaam itlaaq moom Yàlla da koo baaxee, da koo rafaatale, waaw. Waaw, taqriin yi, taqriin yi, waaw. Macha Allah, daal.
Allahu xaajaati bi man jaana biha.
Waaw.
Wa inni biha abdun qadimun
maal itqi. Kon nag sëñ bi bayit boobu moom ñu ngi dagaan rek, nga dagaanal ñu ci. Fii ñu toll ci sëñ bi yeeg waxtaan bi fi mu toll ak béréb beeg yëpp rek ci barke màggal gi. Daal nga dugal ci aajo yi, xadallahu xaajaati, Yàlla faj aajo yëpp, aajo yi jaamu Yàlla yëpp, rawatina taalibe yi. Fu ñu mën a ne rek, waaw, loolu daal ñu ngi koy sàkku. Waaw, kii ñu ko, incha Allah, fasal ñu ko, waaw. Qadallahu xaajaati man jaana biha. Waaw, inni da yaa abdul
Ak sama Ibrahima nga xam ne lam doon ci sëñ bi.
Waaw, ndeysaan.
Sëñ bi nangul na ko ko.
Yaa ndax Yàlla.
Nangul na ko ak murit saadi xam.
Alhamdulilah.
Gannaaw bokk gaak yëpp.
Alhamdulilah.
Kon ñu def tawassul ci ñoom.
Waaw, amiin, amiin.
Ñaan barab yi tedd yi nu toog. Waxtaan wi dama muñ, muñ, mën ma ko muñ.
Waaw, ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Ndax barab bii dafay symbole, li ñu naan symbole ci yoonu murit. Barab bu ne wóor na sëñ bi dox na fekk tànkam ay yoonu yoon. Waaw. Mu wóor ne teen bii jëfandiku na ci ba tey. Loolu dafa rëy.
Rëy na.
Moo tax nag fii jàpp naa ne bokk na ci barab yi nga xam ne sëñ baa ngi ci teg bëtam di ko xool.
Alhamdulilah.
Di ko bàyyi xel. Ko fi ne it yëg ne sëñ baa ngi lay bàyyi xel. Moo tax nag mën nañ fee teewlu bu baax a baax. Waxtaane ko ak sant ko ak gërëm ko. Ak fas yéene jëfandikoo ndigalam. Te mooy sant le ko. Donte tuut nañ ci.
Waaw, waaw.
Kon nag, Il faut ñu ngi lay sant bu baax.
alhamdulilah. Waaw, jërëjëf Mbacke.
Di tàmbali waxtaan wi la waaye
Waaw, incha Allah, ak ubbee la rek.
Waaw, ubbee la.
Waaw.
Bu subaa ñu dem ci yoonu géej, ñu dem ci, waaw. Bu subaa ñu dem ci yoonu géej gi.
Waaw. Incha Allah, waajal ko bu baax. Waaw, Daarul Manaan, waaw, waaw, waaw.
Yoonu géej gi yëpp.
Waaw. Waaw.
Ñu dari. Ah, li man kay amatuma lu ma ci wax. Sëñ Fallu kay li mu ci wax kenn mënu cee teg dara. Ñu dari kay moom. Xanaa xam ne rek Seex, Sëñ Saalix.
Waaw.
Radiyallahu anhu. Ni mu ci meloon. Nga xam ne moom da ko boole ci ay awraatam. Li muy xat-xat ba ci biir xilaafa gi, li muy xat-xat samedi ak dimanche, nga xam ne day rëy, day xat-xat loo beeg mbooloo mi li ñuy bari bari. Gannaaw 20 isibam faaw mu jàng Nuuru Daarayni. Waaw.
Du ko xaaj de. Loolu day lépp Lépp da koy jàng ba mu jeex.
Soññe dëgg la.
Lu mu xat-xat dana ko def. Nee na ma Nooru Daarayni bi ma njëkk a am boobu moolaguñ ko, sëñ bee ko bind. Nee na sëñ bi laa ko ab. Nee na fonk ma fonk tax mu nangu ma ko abal, waaye neen xaaj ba la ma jox. Ne ma boo ko sottee ba noppi ma door laa jox bi ci des.
Ci des.
Nee na bi mu ko nee ŋaay rek dafa yem ci xaa'idatan abdan qadiman saaliha.
La ilaha wala tajal dunya liyal
Liyal wala tajal dunya liyal masaaliha xaa'idatan abdan qadiman saaliha. Nee na foofu la xam itam. Mu jox ma ko, yëm ko lool. Nee na ba ma noppee mu door maa jox bi ci des, waaye nee na sax mu daa mujj jox ma lépp, jox ma ko, bàyyee ma ko. Nee na sëñ Cheikh Boussa ak sëñ Mbacke Fadiama ñoo ma ko bindal.
Ñoo ko bind.
La ci ëpp sax sëñ Mbacke ko bindal.
Waaw.
Fekk ma di ko nettali gént gu ma gént sëñ Mbacke Fadiama.
Waaw.
Gannaaw bu mu faatoo ma gént ko gis. Mu ne ma sëñ Mbacke ne ma loolu man mii mag gént. Sëñ Mbacke ne ma fii di xasida yi am nañ fi wàccuwaay lool. Ma ne ko yu fi ëpp wàccuwaay? Mu ne yëpp ko fi am, waaye Nooru Daarayni ak Masalik di benn ëpp leen fi wàccuwaay. Waaw, lii mag gént. Masalik yoo xamul lu mu doon.
Waaw, loolu de.
Xëy na jëfe ga ak wala Moo daal mënuma ko firi, waaye Nooru Daarayni ji daal bol na ko ci.
jëfe ga, waaw.
Nooru Daarayni ak Masalik di benn ëpp leen fi wàccuwaay.
Ak Masalik.
Loolu nag laa du nettali sëñ Saliou. Mu ne ma loolu yéeme ne moo ne moom nga gént loolu de. Moom bindal Nooru Daarayni bi.
La ilaha.
Di ko yéem nag di ma ci
Alhamdulilah.
Waaw, moom sëñ bi moom am na bis ma di ko ci puus bu baax sax ndax bëgg ñu am ci ndigal. Waaye mujj na am la ma bëggoon rek. Génne naa loolu.
Waaw.
Mu ne moom daal moom Nooru Daarayni moom da ci am ci ndigal bopp, ndax sëñ Saliou ko joxoon ndigal ne ko bis set dama ko jàngal wala ajuma ju ne.
Waaw, nee na da ko xam ne bu nee ba tab ja. Léegi la koy jàng ajuma ju ne.
Waaw kay, mu ngoog.
Bu nee ba tab ja da ko daan def bu set.
Waaw kay.
Waaw, waaye ba nga ko laajee da la tontu.
Moom da ko fonk lool moom itam. Sëñ Bassirou yi noonu la ci meloon.
Waaw.
Ñu waa kër sëñ bi yëpp rek.
Ñëpp waaw.
Nooru Daarayni moom.
Waaw.
Ñu ngi koy dénkaat taalibe yëpp rek.
Waaw.
Ku ne sa xasida am nga sa xasida bopp. Waaye daa ci boole Nooru Daarayni nag.
Alhamdulilah.
Kon nag ci dara yi Nooru Daarayni.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla defal leeru ñaari kër yëpp. Nga ne borom.
Sa waa ji yoo xam ne day am loolu moo tax.
Ah koy noonu kay ay anwaaram fi daje fii rek xanaa. Moom de la ma waxal boppam, ndegam bu ne sama téere bi ñëpp kenn du ko nattab de, ñëpp dañuy wëri Nooru.
Waaw, sama.
Waaw, sama. Ana sama téere bi? Gaa ñëpp xam nañ ko, dañ koy daal di wëri andil ko. Te du wax dara, danaa la xam ne téere bi andil nañ ko. Kon kay da koo féete woo moom.
Tey daanaka yor lu bari.
Daana ko yor lool sax, lool sax. Nañ ci ngooy rek. Kon baax na. Salli salaatan tamla'u as-samaa'a wal arda yaa man qaada li ma salaam li yartaqi al-arshi wa yamla'u al-kursiyya yaa zal farshi wa yudxilaani al-bishra fi qalbi an-nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabi al-muntaqa Muhammad wa alihi wa sahbihi. Sëñ Tuubaa.
خادم النبي وأمر البرايا للإله يسير. شهوري وأيامي غدا لي سواهد بكوني عبد الله وهو سير. ستوري بالدارين مرهي محمدا بنسل ونسل وهو نعم ستور. بزوري كتاب الله والسنة التي بها جميع ما وبصور. غزاري غلت والله عني تفرقا لمن الذي عنه المديح خسير. غرار الورى خر النصارى ببينه وسلوا سنونا والسنون قرون. لرب العباد لا لهم دائبا له من الذنب والآفات وهو غفور.